Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, tàmbalee si ziar yi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Xaadim Rasoul, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te maa ak wér. Noonu la ñuy ziaree ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay ku maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te maa ak wér. Beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom kàttanal ko ba li maam yéene liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu defal ko nu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe. Mbokk yi, am mbégte kon dellu siwaat si talaata ju màgg ji ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall seen jotaay Jazbul Murid. Tey ñëwaat si beneen spécial gannaaw bi ñu sante ak jaajëfal bu baax a baax Serigne Gana Messere Maxtaar. Xam ngeen ni si jotaay bu kawe boobu sëñ Mamour mu jaaroon, mu ngi koy ziar bu baax a baax. Tey nag mu doon jotaayu Baay Faal ci sunu mbokk yu baax yu tedd yi di suñu jëwriñ ñu dalal, di si bëgg lool saa su ne ngir ànd ak ñoom jotaay bi. Xam ngeen ni sunu jëwriñ di Serigne Moustapha Seck Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax a baax. Moom wax dëgg Yàlla kenn doon ko présenté, di ko ziar bu baax a baax si teewaay bi. Waaye it feggoo gi sunu jëwriñ, sunu magum taalibe, sunu baay di Baay Abdou Khafour Diom, moom ñu xam ko bu baax a baax ci turu Yàlla wi, waaye xam ko si kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni ñoom la ñu fas yéene kon tey dalal si jotaay bu mag bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye saa su ne nag moom mbégte la di ko ànd ak sama jëwriñ Sëriñ Maamu Ndaw Baye Fall. Baye Fall moom xam naa ni moom Baye Fall yëpp moom tubaarkàlla amel nañ la njukkal lii moom tubaarkàlla na ràpp ak jàmm macha Allah, te ngeen mucc si sañse bu rafet bi. Di la ziar bu baax si bis bii nga xamante ne tey talaata ji spécial la fas yéene doon incha Allah rabbi.
Yàlla jërëjëf sëñ Aline Badara. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa birida tanqaadu li awraadi wa an zirara xalxa wa rasa dina wasatan balaa. Gannaaw buñ sante Yàlla julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom doole ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Waaye di ko ñaanal baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm di sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Waaye di ko ñaanal bu baax mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim yëpp, mboolem seexi Serigne Touba yëpp ak mboolem Taalib yëpp. Ñaan sunu borom li ñuy topp ci jotaay bi Yàlla na ci dajeek tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall. Di la ziar bu baax sëñ Aline Badara, di ziar sunu kilifa yu baax yi nga xam ne suñuy jëwriñ lan, di ay jàmbaar lool nag, mu sëñ Moustapha Seck moom moom jotaay bi, ndax xam ne moom du na gule tey. Waaye sëñ Abdou Xabar Diom moom itam di jàmbaar lool, di koo xam ne ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall di ko dund, di koo xamante ne bii xam ngeen ne tey moom jotaay bi spécial la, ndax dañ ci yàgg am mbégte ngir ñoom ñaar ñu teewandoo ci jotaay bi. Waaye suñu borom nag ndeysaan dimbali nañu tey ba ci kàttanam ñu teew. Waaye di jaajëfal bu baax sëñ Gana Messere, ni nga ko waxee jotaay bi jàll nag am na fu mu yóbbu woon murid yi, waaye ba léegi nag murid yaa nga fa toog di xaar, moo tax wàcc amuñu ci ndigal. Moo waral nag tey ñu ne woon dañuy fexe nag ba ñaari murid yi teew. Su ko defee sëñ Abdou Khafour moom xam na ne mane, waaye sëñ Moussa Seck it moom nga ne ko danduma. Su ko defee ñu daal di koy séq. Su ko defee nag moom danay daal di mën a taal ataaya ci wet gi rek.
Moom kañ bi yoon moom may xamb.
Ku am gën taraani ma ngoog ñu xambu taal bu baax ba mu tàng jër, ndax xam nga Cheikh Ibra Fall ca kaw la ne. Te jotaay bi waa daa war a dem ca kaw, ndax fi ne ñi koy seetaan ak ñun ñëpp ñu ngi ci kaw fi ne. Cameraman yi sax ak technicien yi gars yëpp ngi ci kaw.
Sëñ Madiang.
Waaw, sëñ Madiang xarit Dieng ma ngoog. Waaw kay, te xam naa njort naa si Yàlla ñu cuun ma nga ca kaw.
Ma nga ca kaw.
Waaw, ndax moom xam nga lii koy dundal. Bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Di doolee ñaanal bu baax nag ak ziar sëñ Amdi Moustapha Ndaw, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootu sunu maam Cheikh Ndaw gi yëpp, Sëriñ Mbay, ak mboolem njabootu maam Babacar Ndaw gi yëpp. Ñu ngi topp jotaay bi depuis Njaareem ak fépp ak Touba ak li ko wër, ba mbokk yi nekk Thiès. Waaye di beral nuyoo ak ziar bu baax nag Serigne Cheikh Ngounda Fall, ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Waaye ziar bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Fall Ndigal, jàmbaar. Xam nga nuyoo yooyu moom ma leen koy séddale, su ko dee teg loxol nuyoo sëñ Cheikh Ngounda sa loxo, sëñ Cheikh Fall Ndigal. Waaye sëñ Cheikh Touba Sam moom sëñ Moussa Baye Bour, kooku moom xam naa bu ñu la ko joxee da nga ñu ko yóbbaaleel, ndax ñii ma la tudd ñëpp ay jàmbaar lañ yoo xam ne sëñ Cheikh Ngounda góor Yàlla la. Waaye doom yu baax yi nga xam ne ñoom it da leen a naw lool ngir liggéey, ndax damay toog saa su ne ak sëñ Aliou Badara muy waxtaan ci pësteefu sëñ Cheikh Fall Ndigal, barke borom Touba. Waaw, di waxtaan ba fekk ko ba ca àll ba nag, fekk na ko ba ca àll ba. Maa ngi gis itam yàggul dara sëñ Mourtala Fall mu sëñ Abdou Sakkoor, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak sëñ Fallou Fall mu sëñ Aliou Fall Mbor, moom it ñu fekk sëriñ Cheikh Fall Ndigal ci àll ba foofu ci defe naa gulu bu la tuddoo. Waaw, ma ngoog. Waaw, Waaw, day wone rek ne Cheikh bi liggéey rek la xamoon, ndax damaa gis tool yeeg doxin wi ñuy dox ci àll bi, man ah ñii de seen xel ci seen maam rek la, sama xel ci seen maam rek la dem.
ca Casamance.
Waaw, ma gis ne nag kon loolu moo di ak Baye Fall dëgg dëgg sëñ Aliou Badara. Du ñàkk yeneen i jotaay ci kanam sax danañ jóg nag ngir wëri tool yooyu.
Mat na ko.
Parce que faaw ñëwoon nit ñi ne leen Cheikh bi liggéey la xam. Xam nañ ko sax nag, waaye image itam daa mënta ñàkk, ndax booy wax it nañ ci teg seen bët. Su ko defee ñu dem ci tool yëpp ci àll bi, Casamance ak fu ne, wane ne ndekete Baye Fall yaa ngi ci àll bi. Waaw, lu mel ne ay andaameeg yëpp, ay anaameeg fépp fu ci nekk tey fi ne sëñ Mourtala sëñ Moussa ko boo dee fekk ko fa. Foo dem sëñ Cheikh Ngounda nga fa ci jamono yi ñu toll. Waaw, tanaaf ma ngo foo dem fekk nit ñi daaru bayre sëñ am di xadi xam nga ne ma nga fa. Boo demee tey jii fa Mboor fam ne ni mu soree, sëñ Cheikh Fall Mboor ak sëñ Moussa doom nga xam ne moo
spécial tool yi daal faaw dañ koy def ngir xam Baye Fall si leen
ñàkk te dinaa la wax leen de, mbaa xam nga ne boo jàddee fi ne fa ñuy wax pay ak bëri jàmm.
Waaw, bëri jàmm.
Sëñ am di Fall mu sëñ Cheikh Fall Mboor ma nga bëri jàmm ak pay, dem naa fa. Fu da nga xam ne ruq boo dugg rek fekk fa kooku Cheikh Fall, koo xam ne kenn la ci njabootu Cheikh Fall.
Di siyaar Maa Ibra Fall mi nga xamante ni Maanaam maam sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp mu ngi koy yëkkati.
mu ne fa di liggéey. Mu sëñ Cheikh Fall Mboor. Moom nag fañ fàtte woon, fa ñu bëri fàtte woon, muy tugg ak ndaay la dem dekkalaat.
Ñu ngi koy ziar bu baax ak ay jàmbaar.
Waaw, tugg ak ndaay.
Moom nag xam naa ni ci jamono ji rek dinañ ko gis fii si plateau bi.
Incha Allah, Ma ngoog, incha Allah.
ndax plateau bi namm na ko loolu. Sëñ Mamour, kon ñu ñëw.
Tubarkalla.
La nuyoo bi de kéemaan, waaye nag sëñ Moussa, ayo bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Lil muntaxa quttu am daaxan xawat sadada, salla alayhi alladi ata bihi lmadada. Allahu faddalahu xalqan wa azamahu xulqan bihi liswaana kafa man xasada. Tasliman sanina an kulli masadan ala safin kafaani kulla ma fasada. Xayraatu rabbi nahat lil jinaani bihi wallahu safa li arzaq wal balada. Faadat xayaati bi kawni li abadan xamaa iyaali wisal jisma wal xalada. Barkeb Serigne Touba, tedd ngay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu ñi ma bokkal jataay bi yëpp, waaye di ci jiital nag saaxibul fadila Serigne Mouhamadul Muntaqa, di ñaan sun borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ci barke borom Touba. Di ñaanal ki nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, te it nun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikh Ibrahima ñëpp mooy seen jëwriñ, muy sëñ Cheikh Fall jëmb Ibnu Cheikh Moudou Moustapha Fall. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal ak wér ak tawfeex, fan gudd lool, ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, sunu borom gën leen a dëgëral. Maa ngi nuyuwaale bu baax sama xarit, sama baay, sama sëriñ, Sëriñ Saliou Fall Fat Sow Ibnu Cheikh Moudou Moustapha Fall. Maa ngi siyaare njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, sëñ maam Cheikh Fall Ibnu Chérif Assane Fall, maa ngi koy siyaare bu baax di ko jaajëfal, sëñ Cheikh Fatima Ibnu Chérif Assane Fall. Waaye kenn nag di sama bunt sëriñ Cheikh Ndigal, sama bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Cheikh Fall borom Ndigal, maa ngi koy nuyu di ko siyaare, di ko jaajëfal, di ko ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér. Sëñ Mamour yaa ngi koy tudd léegi, ma nga ca PK 12 ca Casamance, nga xam ne liggéeyal Yàlla rek moo yitteem. Kon nag sunu jataay ak sunu teew ak liggéeyal Serigne Touba, sunu buntu daal mu ngi ubbi ko ci moom. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér. Di leen ñaanal nag yéen ñii. Maa ngi nuyu Serigne Abdou Khafour Diom, di sama wëllëre, ma bokk ak moom kër gi, ndax sëñ Cheikh Touba samay buntam, Cheikh borom Ndigal Fall di sama bunt, ñu bokk si Cheikh Baye Góor te xameeg léegi defe naa li mu mat 20 at. Kon ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Waaye yéen la ma waxoon rek laay waxaat, yéen daal am ngeen sas, am ngeen liggéey. Sëñ Mamour Ndaw, sëñ Aline Badara Ndim, liggéey bi ngeen di liggéey di wane Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall ak njëriñal liggéeyal Serigne Touba, te Cheikh Ibra Fall wane ko, yéen ñii ngeen jóg aw ca tànk yooya.
Sunu borom dëgëral leen, kattanal leen, defal leen tawféex. Ñu ngi nuyu nag ki nga xam ne ba mu jógee rek ci lan toog, muy sëñ Gànna, di sunu mag, di sunu xarit, di sunu wëllëre. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex, ndax fii mu yóbbu yoonu murit, yóbbu fa ñëpp seen bët war a muri ko ci xam Sëñ Tuubaa, bëgg ko, liggéeyal ko. Kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex. Kon sëñ Gànna, waaw góor, jërëjëf, Yàlla na sunu borom dëgëral la.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfati Sëriñ Moustapha Seck, sunu borom gën laa dolli kattan te dolli laa wér.
Amiin.
Te yàggal la fi lool, barki maam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lu tax nu wax ko nag?
Amiin.
Si ay yitte yu xat lan la fekk.
Amiin.
Si yitte yu xat lañ fekk sëñ Abdou Khafor Diom.
Amiin.
Waaye lii day wane ni ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall képp la ñuy dund.
Amiin, amiin.
Bañ leen woowee, maanaam gisatuñ yitte. Ndax si la ñuy xëy, si la ñuy gont. Mu ngoog, kon na leen kattanal bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin.
Abdou Khafor. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ashabul jannati hum fiha khaliduna. Ilayka ya khayral bariyati salam. Khadimika allazi kafaytahu almalam. Salla alayka abadan ma salam. Fi lali wal ashabi rabbuna salam. Fi lali wal ashabi rabbuna salam. Husta maqaman. Husta maqaman. Husta maqaman. Dunahu
كل مقام. يا ملك يا بن سام مقام. أنت الذي أخرجنا من السلام بكون من أباك بالكلام. بصرك الجميل يا خير إمام. بما نويت فيك سعيا تمام. أنت النبي ورسول والإمام.
أكل رب الورى كل مرام. لك به يا سيدي أسنى الترام. جاد لنا باغ تعالى عن منام. بك فأنت سيدي خير لنا. نويت شكره عليك كل عام وكل شهر والكتاب للديام. نويت شكره عليك بالكلام وخيرا يا سجرام يا الكلام. عديتي خذ كرما بلا انصرام. يا قائدا لمن إلهك المرام. تبت لربي ساهرا بسن سام. لك وقبله عبوت بسام. عديتي إلى جماد الثانية من المحرم خطف الدانية. ملك من ماء أدايا كافية. كل سن من خير كافية. فرتنا بخدم لا ثانية. لها من الخدم ليست فانية. يسر سيدي أروف الداهية. إلى جناني إلى سايا عديتي إلى نبي سافية. بصارة لا خيورا دافية. إن خلامي بالنبي هادية. إلى جنان من الله بادية. خدمة خير العالمين الجالية. خاليا فضل من خالية. أحمدنا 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 رتبته جهر عالية. تهلي ميب وتخفي خالية. لا مدى المختار خط الخافية. عافية تدوم ليست آفية. درجة المختار.
Cey.
درجة المختار، درجة المختار ليست خافية. إذ الحياة للعباد سافية. ودي ربي ولون الخاسية. على نودي للصدار الناسية. ناجته لجماد الثانية من المحرم منيل الدانية. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ndeysaan.
Ilayka yaa xayral bariyati salaam.
Ci.
Xadimika lazi kafaytahu lmalaam.
Ci.
Sala alayka abadan maha salaam.
Ci.
Ashaabul jannati.
Asxaabul jannati, xasida gi la Sëriñ Tuubaa liggéey tënk ko ci asxaabul jannati.
Hum fiha xaaliduuna.
Hum ña Yàlla tabbal aljanna, fiiha xaalidun, dañuy beel ci aljanna.
Ilayka yaa xayral bariyati salaam.
Alifuk asxaabul jannati, Sëriñ Tuubaa ne ilayka, jëm na ci yow, yaa xayral bariyati salaam, yow mi gën ji mbindeef.
Xadimika lazi kafaytahu lmalaam.
Xaadimu Rasul mi nga xam ne dox nga digganteem ak lépp luy yeddeel.
Sala alayka abadan maha salaam.
Yàlla sunu borom julli tësal ma ci yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wal ashaabi rabbuna salaam.
Julli ci sa ñoñ ak say sahaaba, sunu borom mi joxe jàmm.
Xussa maqaaman duunu kullu maqaam.
Xus sa maqaaman, yaa làq bépp maqaama, duunuhu kullu maqaam, sa daraja benn yoon mos koo am.
Yaa noonu kulli abidin saama wa qaam.
Képp kuy woor baa ngay julli, ci leeru rasulillahi la la Yàlla tibbalee.
Anta lazi axrajana min assalaam.
Rasulillahi mooy koo xam ne moo nu génne ci leeru bokkaale, tabbañ ci leeru jaamu Yàlla.
Ari nuuri man abaaka bil kalaam.
Yàlla mi la baaxee moo la may alxuraan, yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jamil yaa xayra
Basharakal jamilu, Yàlla mii borom taal moo la bégal yow rasulillahi.
Ma nawaytu fiika sahayan saa tamaam.
Bi maa nawaytu, lii ma yéene ci yow nag, fii ka sax yenn saa tamam, liggéey buy mat la ci man Xaadimu Rasul.
Nabi wa rasul wal umam.
Anta nabiyu, Abdul Xafoor, anta nabiyu, yow la Yàlla solo, nee ma anta nabiyu.
Anta nabiyu.
Yow la Yàlla solo, yow rasulillahi.
Wa rasul wal imam.
Yow rek la Yàlla yebal, wal imam, yaay njiitu yomal qiyam.
Bikan xiyaadu saalihina bisimaam.
Képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla, sa nosug bakkan Yàlla nga ko nos ci rasulillahi.
Laka la daa rabbul wara kullu maraam.
Lépp loo mas a sàkku ci sa borom, sunu borom jox na la ko, yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Laka la daa rabbil wara kullu maraam.
Lépp loo ab yonent mas a bëgg, lépp lu wali mas a bëgg, lépp lu ab xutbu mas a bëgg, Yàlla nga ko defal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Laka la daa rabbil wara kullu maraam.
Lépp loo mas a sàkku ci sa borom, yow rek la ko Yàlla teg ci sa tënk, yow rasulillahi.
Hadiyati ila jumada saniya.
Déggal mu ne sama hadiya dama ko séddale ci 6 weer. Hadiya yi mu nga tàmbalee ci jumaada saaniya.
Min almuharram qutufu daaniya.
Waaye maa nga tàmbalee ca muharram ma nga xam ne mu nga jeexe ci jumaada saaniya, muy 6 weer.
Malakani maay adaya kaafiya.
Yàlla fay nga ma ci fay yu rëy, man Xaadima Rasul.
Kulla hasan min xayrin kaafiya.
Fay goo xam ne dox na sama diggante lépp lu lor ak gàllankoor.
Farato bi xidami la saaniya.
Ci def la nu màggal bàyyi Serigne Saliou farraxtuhu, delluwaat ci baytu farraxtu.
Farato bi xidami la saaniya.
Farraxtuhu.
Bi xidami la saaniya.
Farraxtuhu, dina bëggal naa Rasulullah yi bi xidaman, ci ab liggéey boo xam ne la saaniya.
Farato bi xidami la saaniya.
May ma ma ñëw. Farraxtuhu, li ngay daw daa bëri. Farraxtuhu, bégal naa ko moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi xidamin, cib liggéey, laa saaniya, amulub ñaaral, kenn du doonoon Xaadimu Rasul. Laha min alxidami laysa faaniya, yasurru saydi xurufi daahiya ila jiranihi ilayha saaya. Maa ngi ñëw. Ndeysaan, bul doom, maa ngi ñëw.
Taxawal rek yow.
Bégal naa ko mbég moo xam ne amul kenn ku koy tollanti. Laha min alxidami laysat faaniya, liggéey boo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na dañ koy jóor. Sunu borom bu joxee ndigal malaaka yi ñu di ko peese, nee na mën nañu koo teg ci balance, leer gi dañ koy jóor mu jëmal mu jëm yemal xiyam. Taktubulil amlaaku fii maa xussu ujuruhu bi rida fussu. Nee na leeru xasida yi ak baatinum xasida yi, Sëriñ Tuubaa nee na dañ koy jóor leer gi mu jëm yemal xiyam, waaye dul xaar bu bis penc ñu di ko peese. Mooy farratuhu bi xidmin la saniya laha min al xidami laysat faniya yasirru saydi xurufi daahiya. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na su ma bindee, su ma nee cis xalima gi, Rasulullaay muuñ. Su ma bindee rek, Rasulullaay ree ba xaqtaay. Te neen looy dem ba yemal xiyam. Yasurru saydi xurufi daahiya ila jinaanihi ilayha saaya ja jàllal laha min al xidami.
Laha min alxidami laysat faaniya.
Liggéey boobu nee na liggéey la budul jeex mukk mukk.
Suru seydi urufi daaya.
Sama araf yii di xasida yi day bëggal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Liman ulaahu baadiya.
Nee na xasida yi mbég la moo xam ne moom dong mooy bëggal rasulillahi.
Xayra alamina jaaliya.
Liggéeyal rasulillahi jaaliya day joxe ak leer.
Xaaliya ni fadru min xaaliya.
Moo setal sama lor wucc mu jeex takk, amatuma aw lor.
Ahmaduna rutbatu xayra aliya.
Ahmaduna, sunu Ahmadu mi ar rutba darajaam xaaliya day kawe, day xel di kawe. Laha
Laha min alxidami laysat faaniya.
Ahmadu rutbatuhu aaliya laha min alxaymi laysat faniya. Liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne du jeex mukk, ndax mbég la mu dul jeex yemal xiyaam.
Darajatul muxtaari laysat aafiya.
Nee na daraja rasulillahi laysat xaafiya, du wàcc mukk, day kawe. Dégg nga de, xam naa dañuy taxaw loon faw ba kenn dellu si waat ci xasida gi.
Ndeysaan.
Déggal loolu rek. Asxaabul jannati.
Asxaabul jannati.
Hum fiha xaalidoon, nga xamante ni moom la ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul tëggee. Man de nuyoo gi moom sëñ Mamour xam naa ni moom ndax nag sëñ Mamour tey moom damaa bëgg lii ñu def nii danañ ko def nag si Cheikh Maoul Aynayni.
kenn mësu koo gis ci
Ndax yàgg nañ di dégg jëmm jooju diggante mag maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ne cas xalimaam bind si bayit yoo xamante ni li naan ab naar la di nit ku weex bind way li mu way si maam Cheikh Ibrahima Fall. Saa su ne nga dégg si jotaay bi ñu koy junj kan mooy Cheikh Maoul Aynayni, la mu wax maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni kon kooku buñ ko présenté dinañ xam ni dama ko wax war na koo wax. Bu ñu noppee nag ñëw si suñu yeneen jàmbaar ya, Cheikh Moussa Ka, Cheikh Samba Diarra Mbaye, Serigne Mbaye Jaxate, maanaam waykat yooyu ba si borom Touba loo di ko ziar wër a wër, nee na ko yaay ñag bi Cheikh Bamba ñagee murid yi, waaju la ñag gi yàqu yaa moom ruu yi. Sëñ Mamour xam naa ni fa la ñuy ñëw ak
moom kay na dox rek, doxal yow kay doxal. Man fi ne maa ngi noos fi ne fi ma toog maa ngi noos bi.
Nuyoo la woon te bisimilah.
Ci laa jëm.
Waaw.
Ndax Cheikh Malay ni mii muy laaj dafa mat di waxtaane, ndax day koo xam ne cëram ci sunu borom bariwul ñu ko yàlla may, te mu jël nag léppam jëmale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Suñ ko jékkatee dem rek dégg wax jéeg kéemtaan gi, waaye war nañoo xam Cheikh Malay ni mooy kan ak fan la bokk. Ndax Cheikh Mat Fadal mii bàyyam mook Cheikh Soda bi ñoo bokk benn bàyyi, te Cheikh Malay ni waajuram dund na ba am ju téeméer ne dinaa am 100 doom sama dund, muy Cheikh Mat Fadal. Ba mu amee 99 doom ak juróom-ñeent ca la wàccub liggéey. Ñu ne waxoon na dina am téeméer, téeméer bi manqué na benn. Ba mu demee ba am 5 at ci bàmmeelam, di bàyyi ko ci xabru bi di ñëw ci këram di gis ak soxnaam ba am ci doom. Kooku xam nga ni sëñ Mamour dara sëñ Aliou sëñ Moussa kooku dara la de.
Dara la kay.
Kookaa wax ci Cheikh Ibra Fall nag.
Dara la kay.
Kookee moo am 100 doom yooyu génn naa ba am 5 at del si këram gis ak soxnaam ba am ci doom. Kookee moo toog ba yàgg nag ni Serigne Touba li ma jaaxal mooy sa waa ji bàyyi Mourou Moussa Fall mii. Mooy maami Serigne Cheikh Fall Baye góor ak maami Serigne Cheikh Ngounda mu baax mi. Di Serigne Baye Cheikh Ndaw. Ne li ko jaaxal nag moom borom bopp bu sëq bi du julli du woor ni ko gaa yi defee du ko def te bu liggéey jox la nga dundee. Ñu ne ko laaj ko sa borom. Ba mu tëddee nag ba suñu borom woon ko lam gis ci Cheikh Ibra Fall. Ca la nag kañaanuk doomu soxna du ma jàpp ndax kat wax dana réer waaye mbind fi lay des. Kon nañ ma andil xalimaak daam wax li ma saa borom woon ci Cheikh Ibra Fall. Loolu nag sëñ Moussa Seck mii moo koy leeral. Dama ko yëkkati mu leeral li Cheikh maa ni wax ci Cheikh Ibra Fall nga xam ne ku dib xaadar tey wala nga yaakaar Seydina Muhammad wala nga dib sérif, déggal sérif bii nga xam ne amoon na garaat bu toll ni turam bàmmeel boo ko bind borom dem aljana. Muy Cheikh Maal ay ni am na doole ju toll noonu. Moo wax lii mu wax nag ci maam Cheikh Ibra Fall. Kon loolu ci lañ jëm si yàlla.
Ci lañ jëm. Cheikh Maoul Aynayni kat du gone.
Waaw, mag la. Mag la sëñ Mamour. Maa ngi jégalu sax ci jotaay bi demee. Ndax sëñ bi daa jóg rek màmm.
Maa la wax ni noonu am
waaye nag xam naa ni du ma bett. Ndax murit la. Li mu wax nii lañ ko war a waxtaane. Ndax Cheikh Mamadou Fadal li mu wax dëgg la, 100 doom jur na ko. Nga xam ne ñii dañoo wax ne 50 góor 50 jigéen. Te ku mu jur wëlii nga. Am na ñu wax ne nag 57 ñooy góor, 43 yi di jigéen. Waaye ala kulli xaal Maoul Aynayni mii suñ ko day seet mooy 18e position.
Si Cheikh Mouhamad Fadal.
Waaw, ci lay toll te 18 mooy toll xayu xanaa defe naa. Su ko defee nag moom mii daanaka boo ko dee seet mu ngi juddu ci atum 1881 ci gàddaay gi. 1881 ca la war a feeñ. Jóge fii daanaka booy seet ci 1910, 79 ans war na koo dund. Borom xar baax la, borom kawtéef la, boromi wilaaya la, boromi daraja la, te di daratu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ngi boo ko dee seet mu ngi génn àdduna ci Maroc, fa ña Tizinit. Boo ko dee seet fa la gën a jege. Loolu lépp nag nga xam ne doomi nit ku baax lu baax rek moo doon yitteem. Ñooña kañaan gi ne ci nun tey néew loon ca ñooña. Lu baax moo feesoon dal ci seen xol bañ gis leeru yàlla gi, xam Cheikh Ibra Fall fi mu toll. Ndax Cheikh Ibra Fall ci biir Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Ibra Fall mooy waarisu sirri Cheikh yi. Sëriñ Tuubaa dafa donn Cheikh Ibra Fall, dafa donn baatinub Sëriñ Tuubaa, feeñ di borom xar baax, di borom kawtéef. Duñ fi nekk sax di xiile ak xaala, dañ lay bàyyi rek nga dikk ci bay di Su
doxal yow.
Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibra Fall bàyyi Cheikh Modou Moussa Fall ak Serif Assane Fall.
Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibra Fall la Cheikh Mamadou Fadal mal ay ni di way way yii te dib sërif.
Xat fuxta rijaal.
Nee na Cheikh Ibra Fall yaa raw góor ñi.
Cheikh Ibra Fall innaka al kamal.
Cheikh Ibra Fall yow rek yaa mat, yow rek ay góor.
Wasalta haqqan lil jalal.
Yegg nga ba sës rëkk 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 ci sa borom.
Cheikh Ibrahima Fall lam yasal.
Yow Cheikh Ibra mosoo di dañ mukk yow Cheikh Ibra Fall.
Yuxtiri xaaba fil ësal.
Di dox sa jéego yi ci asal yow te benn góor feeñagul.
Ata sabaqta fil kumal.
Ba keroog nag nga yegg nag mat sëkk ba feeñ ci biir góor Yàlla yi.
Wa ma fi sabqika asar.
Raw gi nga raw góor Yàlla yi amul kenn koo xam ne am na ci jeexital.
Man raama misluka hajas.
Ku sàkk ku mel ni yow ajas lottu nag am na gàcce ngir am ku mel ni yow.
Wala yaraahu fil majas.
Falaa yaraahu def ko gis fi majas ci dund bi Yàlla bindu.
Zalika wahdun xat najas.
Loolu ab dool la boo xam ne Yàlla moo la ko doolul ci asal yow Cheikh Ibra Fall.
Sharwaaka laysa fil basar.
Sam kem amul ci bindi fi Yàlla yi.
Xadamta Ahmad al Xadim.
Yow rek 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 Cheikh Ibra Fall yow liggéeyal Cheikhul Khadim.
Bi izni rabbika al Xadim.
Waaye ndigalul sa borom nag nga doxe ba liggéeyal Serigne Touba.
Sayxaka nuurun min Xadim.
Yow sa sëriñ bi leer la koo xam ne mu ngi jóge ca Khadim.
Man saka fii xat xasir.
Ku sikki sàkk Cheikh Ibra Fall xat xasir perte nga.
Yadxulu fi naari jahim.
Maawul ay ne ni nee na ku sikki Cheikh Ibra Fall di nga dugg safaras jahim.
Summa yusqa fil amim.
Da nga naan nag ci ditti wànjar gi ëllëg yemal xiyam.
Salaasilan ma saquum.
Danañ la yeew ci ay buum muy buumi ceen di la nandal ci ditti wànjar ji yemal xiyam.
Nausu min saaka sarar.
Ne usu nu ngi muslimin saakar sara ci war a ay.
Man saka fi Ibrahima Fall.
Nee na ku sikki sàkk mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wa fi tariqati kamal.
Ak yoonam mu mat wi nga xam ne yoon wu mat la ca Yàlla.
In lam yutub li sil jalal.
Nee na boo tuubaloo Yàlla ji sikki sàkk gi nga sikki sàkk Cheikh Ibra Fall.
Yura asaban xat nukur.
Xal set ngaa gis mbugal mu tara tara tar.
Tariqo xayru turux.
Tariqo yoonam mi xayru turux mooy gën di yoon.
Saalikahu kafal araq.
Ku soobu Cheikh Ibra Fall fegal nañ la alkane.
Xadan yakunu kal baraq.
Nee na ëllëg yomal xiyam da ngeen li mel ni melax booy jéggi siraat.
Inda diami fil jasar.
Bu Yàlla jaxasee ruu yi, ruu yi weex, ruu yi ñuul, ñi sopp Cheikh Ibra Fall dañuy weex.
Sariatul mutahara.
Sariya la ju laab ju la ko juñ ko jox moom Cheikh Ibra Fall.
Haqiqatul munawara.
Xaqiqa ju Yàlla laabal la te leeral ko mbirum Cheikh Ibra Fall.
Wa kullu man saaxat arafa.
Fa kullu man qad zaaqa qad arafa, képp ku mos mbirum Cheikh Ibra Fall qad arafa xel seet ngaa xam.
Walam yakun mustamil.
Nee na nag mbir mii yéen ñi sikki sàkka nekkutoon loo xam ne Yàlla da koo déedéet, bu leen jàpp ne Yàlla da koo diglewul woon kat, ku ko attan rek moo fi nekkuloon, walam yakun mustaamila.
Sariatul maxsuuma.
Sariya la joo xam ne maasuma ju Yàlla sange la.
Haqiqatul maxsuuma.
Xaqiqa ju Yàlla sange la moom itam.
Walaysa min xusumati.
Wax jii ma wax nag amul warante ak xuloo.
Gaasi xawlal aqar.
Man sëriñ bii de maa wax wax ji te wax ju wér la.
Salaka fil haqiqati.
Cheikh Ibra Fall suubu na ci xaqiqa.
Taahirati naaqiyati.
Sariya ju leer ju laab ci la suub moom Cheikh Ibrahima Fall.
Wa innahu wasilatu.
Waaye moom it am na sëriñ bu mat sëriñ.
Wa saaka Ahmad al Abar.
Mooy Sëriñ Tuubaa mu baax mi te set.
Haqiqatul munawara.
Xaqiqa ju laab la war moom Cheikh Ibra Fall.
Ila il mahfuusin sabat.
Boo bëggee xam mbiram daal xamal ne mu nga ca lawhul mahfuus.
Sariatul mutahara.
Sariya ju laab la mu nga ca lawhul mahfuus.
Fil kutubil munasala.
Téere Yàlla wàcce woon mbirum Cheikh Ibra Fall la nga ca.
Yaa mun yusuuku fi.
Nee na yow mi sikki sàkk mbirum Cheikh Ibra Fall.
Ibrahima Fall naa safiq.
Ibrahima Fallu naa asaxi mi nga xam ne sunu doomi ndeya.
Fatub ila rabbil badi.
Te tegal sa baaraam, tegal sa baaraam. Cheikh Ibra Fall mal ay ni nee na. Cheikh Ibra Fall yaa man yasuk fii tariq Ibrahima Fallu naa saxiix fa tub ila rabbil badia qabla al mamaati. Te nga sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Nee na moom Cheikh Ibra Fall sunu doomi ndeya. Xam nga diine ji du diine par parloo.
Ah déedéet Fall, déedéet.
Abdou nag li ngay daw daa bëri.
Waaw, moo tax da cay dellu sax nag.
ab Xaadar la.
Da cay dellu de.
Waaw, bu ma sañoon da koy jël te tempal ko.
Da cay dellu. Waaw, da cay dellu.
Waaw.
Dellu ci waaw.
Ndax bëggoon naa sëñ Maodo bala mu siy dellu.
Waaw.
Ndax présenté nañ ki wax wax ji. Ñëpp xam nañ ko. Di nitu Yàlla kaamilan.
Waaw lay.
Ci lu leer. Maanaam seen circonstance day tëb tëb rek way lii Cheikh Ibra wala am na lu ko waral luy sabab bi.
Xam nga ñu gisee de.
Waaw.
Njort naa loolu de.
Xam nga.
Ndax moom làmbatuwul de.
Dafa daj.
Maa la ay ne làmbatuwul de.
Nii la.
Waaw.
Amatuwul de.
Waaw déedéet, làmbatuwul.
Waaw, bisimilah.
De acca ya.
Xam nga.
Da ngay damay taal attaaya ci wet gi.
Xam nga
Xëy na nag boo jugee, boo jugaatee nga mos ca rek.
Waaw, dina ñëw.
Dangay mos waaye ko am gën tëraan yi. Waaye soo jugaatee, waaye dama bëgg nga baamtu ko nag.
Waaw, dinaa ci
Ndax yow li ngay daw moo bëri. Su ko defee léegi te am na gaa yoo xam ne ñu ngi ñuy topp. Te bëgg nañ xam naa settantal par ndànk-ndànk di ko mos mosee.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, su ko dee tàqamti ko daal.
Waaw, nii la. Danañ ci jaaraat.
Waaw.
Ndax maag si Moussa tey moom na ngeen xam ne.
Waaw.
Cheikh Ibrahima suñu biir rek.
Waaw, ma wokk kay.
Waaw, ndax li nga koy laaj. Maa lay ni bi mu dikkee.
Gis doxinu Cheikh Ibra te amaana nekk na loolu jaaxal na ko. Dafa ne lii daal da koo jaaxal, nan la ko Serigne Touba mën a seetaane. Ñu ne ko nag da nga koy laaj sa borom. Ginnaaw wàll yu akkan nga tey sa tuur bàmmeel buñ ko bind borom dem aljana, laaj ko sa borom. Nee na bi mu defee xalwatoom nag, bi guddi gi soree mu dem ci pays yi. Bi mu àggee nag laaj ci Cheikh Ibrahima Fall, ñu ne ko kooku de xamuñu ko, waaye am na góor Yàlla goo xam ne saa bu waxtoom jotee moom fii la ñuy romb jëm ci borom. Danga koy néglee mu ñëw. Maa lañ defaraat toogaayam, def nii ngeen def rek, def yëfi shérifam. Mais bi mu dee ba guddi gi sori nag, mu jékki-jékki dégg yëngu boo xam ne mës dégg yëngu bu toll noonu ci àdduna, doole gi Cheikh Ibrahima Fall àndal. Yëngu bi ñëw di ko gën jege ba egsi ci moom. Bi Cheikh Ibrahima ne pël nag, mu xool ko, mu ne waa ji laa doon topp. Ñu ne ko mi ngi noonu, wii tur wi nga ko woowee leen xamul woon ci moom, waaye kii moom miin na fii. Maa lay ne nag ma topp ci Cheikh Ibrahima dem ba yàgg sunu borom moo ne maa lay ni ma ne ko labayka, mu ne ko benn tànk boo ko yëkkatee dabi Ibrahima moomu da nga seey ci sama leer gi, dootoo nekk dara, li ngay nekk nekk suturu Rasulillahi. Cheikh ma lay ne ma toog di xool Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima dem ba yegg foo xam ne génn góor Yàlla mosu fa àgg. Ne mu ne nag kon kañaan du ma jàpp lii Cheikh Moussa wax nan ma nil xalima ak daa ak këyit ma wax li ma saa borom woon ci Cheikh Ibrahima Fall. Loola waral xasida gi. Moo tax boo ko jàngee dem rek dana neex ñi dégg arab danañ xam, waaye dañuy war a wax sabab bi li tax xasida gi jóg. Du taalibi bu jébbulu woon rek Cheikh Ibra neex ko mu di ko woy, déedéet, demul woon noonu. Kooku daa am lu mu doon bokk ca gaaña war a att jamono, suñu borom woon ko Cheikh Ibra. Nii la demee sëñ Moussa, noonu ngay foog nga dugg boo déggee ma doog a ñëw.
Dama ciy sof rek, xam nga sérif la. Maa ngi jox wàcc waay mbooleem ummatu Muhammad, maa ngi jox wàcc waay mbooleem sérif yi. Gis nga ni ñu daan def ci Serigne Saliou, Dëlëf dëlëf guddi, dëlëf dëlëf bëccëg.
Waaw. Gis naa ne duñ jug ci sa waa ji Sëñ Cheikh Fall ndigal.
Hee, saa boo demee fekk leen fa.
Waaye loolu démb doon ca Cheikh Ibra nag, ndax fi ne Mouhamadou Abdoul Hayy moomee ca na ca Njaay.
Ca Njaañ, waaw.
Na mel ak Cheikh Ibra, waaye tamit Cheikh Saad Bul Axyaar ña ngi ko fekk fële ca Caaka Njaay, moom itam digganteem ak Cheikh Ibra. Sëriñ bi daaw jug fi Cheikh Ibra nag xam na li xew de.
Dégg nga loolu.
Waaw.
Te itam buñ fàtte ni Cheikh Ibra Fall daana dem Mauritanie.
Waaw, bu baax sax.
Fekk na Sëñ Tuubaa Mauritanie, fekk na Sëñ Tuubaa Gànnaar. Te it bataaxal bi jëli Sëriñ Tuubaa Gànnaar mu ñëwaat ci yéen Jolof, ci loxol Cheikh Ibra Fall la jaar.
Waaw, loolu kay wér na.
Xam nga loolu wér na.
Am na kay.
Doomam yu tedd yi noonu lañ daan fréquenté Serigne Touba, mu leen yónni bañ am ngërëm ci Serigne Touba.
Waaw.
Kon bu ñu utalee diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ab diggante amu fi. Ñaari jëmm kenn la. Sérif yi war ma jañ joxoon Serigne Touba, war ma jooju lañ jox Cheikh Ibra Fall. Ma daal lii rek laa bëgg a wax. Cheikh Ibra Fall ku ko xam jox ko war ma. Ñoom nag xam gañ xam ne kii nitu Yàlla la, ku Yàlla joxub cër la, ñu wëlbati ko di ko way. Xoolal wali wii ci kër ñang, la ma waxoon sëñ Modou Fadiama ñang.
Cey góor Yàlla.
Dégg nga la ma waxoon Cheikh Ibra Fall, daal ni képp ku Yàlla bind ngay sax kawar, ku dul Cheikh Ibra Fall def ak dindi maa la gën a gaaw. Te nee na buñ daan dénte ca kaw alluway mafuus da koy dégg. Sëñ Tuubaa ne ko dégg ndey la bokk caa ko gën. Xam nga yooyu cër. Dégg nga, dégg naa ba tey ngeen di ko nettali sëñ Mat Jaw Paxa.
Waaw, ma ko.
Sultaanul aarif.
Sultaanul arifin. Ba mu waxee sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg mel ni Ibra Fall, sëñ Tuubaa ne dënn, mu ne dënn ba yàgg mun ko mel ni Ibra Fall faat na.
Waaw.
La mu ko wax xanaa danaa la dimbalee su ëllëgee da nga seen pëndam. Waaye teewul xam gi ñu xam dara ci sëriñ bi, xam gu ñu xam dara ci Yàlla, teewul ñu jox war ma Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall dal fii la ne. Nun nag xam naa la ma waxoon sànq rek, duñ fi nekk di xiile ak xaala. Jaaral ci mbind mi, ma jaar ci mbind mi, jaami Yàlla yi bëgg a jëriñu ci tedd ngi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall mën a jëriñu lan la maxu ay ne wax ci Cheikh Ibra Fall.
Dellul.
Képp.
Cheikh Ibra Fall.
Yow Cheikh Ibra Fall, man maa ay ne maa lay way.
Xat fuuta rijaal.
Yow Cheikh Ibra Fall, yaa jiggi góor ñi.
Cheikh Ibra Fall.
Yow Cheikh Ibra Fall.
Xat jusal majaal.
Yow yaa jiggi pii diwaan ya.
Cheikh Ibra Fall.
Yow Cheikh Ibrahima Fall.
Innaka al kamal.
Yow rek yaa mat, Yàlla la matal.
Wasalta haqqan lil jalal.
Yow yaa yegg ba su rek lil jalaal ci nguurug Yàlla gi.
Cheikh Ibrahima Fall.
Yow Cheikh Ibrahima Fall.
Lam yasal.
Masoo di dañ.
Yuxti riqaaba.
Yoxte riqaaba di jéggi sa jeego ya.
Fil asal.
Ci asal dimb wala ndey ak bàyyi dara amul.
Ata sabaxta.
Xattaa sabab ba keroog nga jiitu.
Fil kumal.
Ci biir mat gi la Yàlla matal yow Cheikh Ibra Fall.
Wa ma fi sabrika asar.
Yow jiitu nga jiitu sax amul werante.
Man raama misluka ajas.
Nee na yow mi sakku ku mel ni Cheikh Ibra Fall ajis lottu nga waay.
Fala yaraahu fil majas.
Démb bii ak ëllëg yomal xayaam duñ gis ku toll ni Cheikh Ibra Fall.
Zalika wahadun.
Daali ko loolee wax nun ab dal la.
Xat najas.
Bu Yàlla digle woon démb te def na ko.
Sharwaaka laysa fil basar.
Sam kem amul ci bindéef yi.
Xadamta.
Yaa liggéeyal.
Ahmad al Xadim.
Xaadimu Rasul yaa ko liggéeyal.
Bi ismi rabbika al Xadim.
Ci ndigalul sa borom moo la jiital ca Xadim.
Sayxaka nuurun.
Seexaka sa sëriñ nuuru leer la.
Min Xadim.
Ca Xadim.
Man sàkk fii xat xasir.
Man sakk fii ku sikki sàkk lii xat xasir perte na.
Yadxulu fi naari jahim.
Ku sikki sàkk Cheikh Rafal yadxulu fii naari jahim.
Summa yusxaa fil amim.
Tegal sa baaraam summa yusxaa fil xamim. Sëriñ waaw. Sëriñ Tuubaa nee na yaquudu lil jinaani man ahabba man lam yuhibbuni lin naari kabba. Man Sëriñ Tuubaa ku ma diingat da nga dem sawara. Nee na malaaka yi danañ la wommat tabbal sawara. Mooy Cheikh Ibra Fall de. Sëriñ Tuubaa nee na wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suhada tabyaddu. Su ëllëgee ñi seen xol laab te leer wala tabbi aljanna seen xar kanam yi day leer. Mooy Cheikh Ibra Fall de. Sëriñ Tuubaa mbirum Cheikh Ibra Fall lay léebu. Maa ngi lay feelu. Demal ci xasida xukkal bukkaawu. Yaxwi diyaan ka daw i samsi xaysu naxaa yaxda biha kullu saxsin zi sinaaraati yaxiiba an kulli kawn lil mukawwini za nuurin azimin wa sirrin min xuyubaati.
Waaw, doguma la de, waaye xasida googu bëggoon naa.
Maa ngi yow.
Bu fi jege woon ñu mos ko de.
Wax kay Fall.
Mu dem comme nii, ndax xam nga dafa am ku ma wax ci borom xam-xam yi noonu ba ma njëkkee yor unqa te man bu weesoo Sëñ Tuubaa wala maa gis ñu remplacé ñii ci nitu Yàlla yi du yomb. Waaye nee ma def may dox ba dajeeg mag ñi Cheikh Ibra yar. Mu ne ma samaam la njëkk a dajal Baye Cheikh, dajeeg Baye Thierno Sall, dajeeg Baye Mor Ndiaye dànq ñoom. Nee na waaye ñu yëm ma lool. Léegi moo tax nag ma bëggoon góor Yàlla yooyu. Xam naa su fi jege woon day mel ne Sëñ Abdou Xafoor su fa duggee dana baax de. Ok.
Ah kay, nan wër xasida gi rek.
Waaw Fall.
Xam nga xuqa.
Waaw.
Signalune Sëñ Tuubaa da cee wax Cheikh Ibra Fall feelu ko. Maa ngi ci Jazbul Murid.
Waaw.
Ak xuqa lay boole.
Waaw aca.
Dani
waaw.
Dana am ci góor Yàlla yi ñoo xam ne yax wi yaa an dañuy yoruk leer ka daw isam si ni jant xay su naxaa fu mu fi feeñee. Yaxda biha kullu saxsin di sinaaraati. Képp ku bëgg a leer boo dikkee ñu mandal la ci leer gi ñu amee. Te it yaxiibu an kulli kawni lil mukawwini za nuurin azimin wa sirrin min xuyubaati. Dañuy fàddoo fii di teere ji seen borom, di jóge ci seen borom di teere fii. Képp ku bëgg a leer ñu nandal ci seen leer googu Yàlla amee. Sëriñ Tuubaa ni Cheikh Rafal ni li anna salaata ida faata al muxtaaru faata al fadlu wa baqa al qadaau ba ay waqtin chita. Cheikh Rafal nee na yéen ñi nga xam ne yéenay julli, julli kat bu Muxtaar mu wéyee ngëneelu julli wéy na, wa baqaa lu des al qadaau fay ba ay waqtin chita bu la soobee, waxtu bu la soobee. Maa ngi ñëw daan ne li anna samsa wa samsu samaai tatlu min aflakin wa tasuru fi burujin. Cheikh Rafal nee na jant yi ne ci asamaan dañuy fenk fa seen borom di daw ci ay falak ak i buruj, cay astar la ñuy jaar. Dégg nga de, wa samsul ardi mu ngay feelu Sëñ Tuubaa nag. Wa samsul ardi jantub kaw suuf sii tatlu minallaahi day fenk fa boromam wa tasiru fil ardi illa bi iznihi wa huwa cheikhun. Di dukkat ci kaw suuf te fekk mu ngay fenk fa borom, nee na mooy sëriñ bu mat sëriñ.
La ilaha illallah, déggal loolu.
Déggal li Sëñ Tuubaa wax, li Cheikh Rafal wax. Kee dane sëriñ bu mat sëriñ day yor leer goo xam ne ku ñëw mu duy la ci leeram nga. Cheikh Rafal ne sëriñ bu mat sëriñ day fenk fa boromam di dukkat ci kaw suuf te fekk fa Yàlla bàyyi ko.
Allahu akbar.
Wa huwa cheikhun mooy sëriñ bu mat sëriñ. Sëriñ bu mat sëriñ mooy Cheikh Rafal.
Cey sunu waaja.
Sëriñ bu mat sëriñ mooy Cheikh Ibra Fall. Xanaa moo ne sëñ Mamour, adduna nii mooy doxe ak yoonu murit, l'islam yi Sëriñ Tuubaa pratique bu wóor bi mooy roy Cheikh Ibra Fall rek.
Waaw, moom la kay. Fi ngeen nekkee baax na.
L'islam ju wér.
Fi ngeen ne foofa la de.
Ju wér.
Waaw.
Mooy roy Cheikh Ibra Fall rek.
Fi ngeen ne foofa la de.
Ubayi'u al-yawma rasul al-mustafa bi xidmatin wa as'alu llah al-wafa ahaqu jumlatil wara bil xidma bin nazmi wa nasri rasulu rahma. Sëriñ Tuubaa nee na jaayante naa ak rasuley jaayante goo xam ne sama dund gi jox naa ko Mustafa, soxlawu ma dara, lépp mooma. Su ëllëgee pay gam may pay naa doonaat foofee koo xam ne ab surgaam lay doon ba buñ demee ba àjjana man Xaadimu Rasuul nangu naa faa doon surgab Rasuulullaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bàyyaatu Fil bahri tahta sajara wal bahru musbidun wa hawlil fajara. Dellu sot fii fi njaareem baayaatu fil barri tahta sajara wal jawwu tayyibun wa hawlil barara. Gaa yu baax yi wër ko, sëñ Cerno, maam Cerno, sëñ Mëndu Mbeeg Masamba, sëñ Masamba. Cheikh Ibra Fall ne ko yow mii ni nga def ci Rasulullah, jox naa la sama bakkan, su ëllëgee bés bu ma demee ba roogi dem jëm ji des fi sama bàmmeel di la liggéeyal.
La ilaha illallah, Cheikh Ibrahima Fall amul morom. Yëg naa ko de.
Ren de millions yu bëri
sàkk na.
Cheikh Ibra Fall ci amul morom. Sàkk na mbari roy ci moom. Leeral na penkoom ak sawam. Lu yàqu dootul ñox ñoxi.
Xam nga sëñ Aline Badara, jotaay bi sëñ Moussa daa Cheikh Ibra lool. Cheikh Mala ni la mu wax ne xadamta Ahmad al Xadim.
Bis ni rabbikal xadim.
Bis na rabbikal Cheikh Mala Bàyyi jàll gunu.
jàll jàll gunu de. Jàll gunu de.
Waaw, da ko ne gën ànd nga ànd ak sëñ Tuubaa du da nga ko bëgg ni taalibe bëgg rek dem jébbalu, sa borom moo la ko digal nag ca Xadim.
Ak wér.
Sëñ Moussa Ka ne ko nag mas nay xibaar ak jébbaloom.
Bay wax nii.
Bay wax ne Yàlla mi ko moom. Moo ko ne Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Bamba moo la moom. Raasu ko jox ko say pexe ci laa jëm.
Yëkkati ko.
Mas nay xibaar ak jébbuloom.
Isan.
Ba wax na Yàlla mi ko moom. Moo ko ne Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Bamba moo la moom. Raasu ko jox ko say pexe. Tegtal ko yoonu ab murid. Di aw baraw pexe marit. Ba am ngërëm bari murid. Te dootu ree di tex texi. Mu daldi dem tey ba Dakar. Di dëgg Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Dakar. Ci njàng lay xami pexe. Mu tëdd guddi li si xaar. Ba bët set mu xëy ba tisbaar. Sëriñ Mata Ture fa jaar. Leeram nga woon ko ay pexe. Mata Ture nga yónni coor. Yónni ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ Bamba yónni ko ca buur. Cheikh Ibra Fall topp cay fexe. Mu gis fa sa Adama Gueye. Sànni mbiram daal di ca ngoy. Mon ko Sëriñ Bamba mbër mu rëy. Sëriñ ba naa ko Cheikh Ibra Fall foo fexe. Cheikh Ibra Fall wax ko tegtal ya fa moom. Sëriñ Bamba woon ko la fa moom. Cheikh Ibra Fall xam na gis na ko ko moom. Mu daldi fab mbiram joxe. Musa bu bar ba jiitu leen. Ba mën a Cheikh Ibra Fall mbir yi ëpp na leen. Leeram gu rëy gi wër na leen. Fu mu toll xol bay nux nuxi. Wax naa ne tuuti kon mu dem. Fekki Sëriñ Bamba lam mbiram. Ba kenn mo si baatinam. Lu dul ca bis ba ni texe. Wax naa ne tuuti kon mu dem. Fekki Sëriñ ba lam mbiram. Ba kenn mo si baatinam. Lu dul ca bis ba ni texe. Jaaraama Seex Ibra Faal. Jaaraama Seex Ibra Faal. Jaaraama, jaaraama, jaaraama Seex Ibra Faal. Lamp bi Seexi Bamba taal. Leeral ngërëm yaa kamal. Yàlla na nga dolli bérëx. Sëñ Moussa. Sëñ Aliou Badara, njëbbal gaa ngi noonu.
Loolu mooy njëbbal ga.
Waaw, njëbbal gaa Mooy jaayante.
mooy jaayante ga.
Sëñ Maodo mu fekk si li mu doon wax. Nga xamante ne di wolof naan mook montre yu bokk baax yëpp ñoo bokk Ndax li Cheikh Maola ay nay ni wax.
Ñoo bokk heure.
Xaddamta Cheikh Ahmad al Xadim bi izni rabbikal Xadim.
Bi izni
Sayfu ko xadim.
bokk ak Mu ngoog.
Waaw, sëñ Moussa.
Maanaam bokk ak li Cheikh Moussa Ka wax.
Waaw.
Sëriñ bi nga xamante ni si ndigalu suñu borom.
Waaye li ci gën a yéem na mooy yadxulu fi naari jahim.
Waaw.
Suma si yasla fil hamim.
Waaw.
Salaasulu ma saxum nuhusu min saalika sabab. Loolu metti na de sëñ.
Jàllal, ñëwal kon, ñëwal, ñëwal.
Man sakka bi Ibrahima Fall.
Maal ay nee ni nee na ku sikki sàkk mbirum Cheikh Ibra Fall.
Wa fi tariqati kamal.
Ak yoonam mi nga xam ne yoon wu mag la ci Yàlla.
In lam yutub li sil jalal.
Nee na boo tubalul Yàlla sa ndigat googee.
Yura asaban xat nu kër.
Da nga gis mbugal moo xam ne mbugal mu tar lay doon.
Tariqahu xayru turux.
Yoonam wii mooy gën joon mooy yoonu Baay Fall.
Saaliku kafal xarat.
Ku ko sóobu la fegal nañ la alkande.
Xaddan yakunu kal barat.
Ëllëg yemal xiyam da ngay mel ni melax.
Inda diami fil jasar.
Bu Yàlla jëlee ruuy jaxase leen.
Sariatul mutahara.
Sharia ju ñu laabal la.
Haqiqatul munawara.
Xaqiqa ju ñu sellal la.
Fa kullu man saaxar arafa.
Ku ko mos rek daal di xam Yàlla.
Walam yakun mustamil.
Waaye nag kenn mos ko mën a jëfe.
Sariatul maxsuuma.
Sariya ju Yàlla sange la.
Haqiqatul maxsuuma.
Xaqiqa ju Yàlla sangale itam.
Wala min xusumati.
Nee na lii ma wax amul werante.
Baasi xawlal aqar.
Ci wax jii ma nga xam ne wax naa ko ci muy wax ju wér.
Salaka fil haqiqati.
Ku sóobu daal sóobu nga ko ci xaqiqa.
Taahirati naqiyati.
Yoon wu laab la wu sell, yoonu Cheikh Ibra Fall.
Wa inna wasilati.
Nee na kookee de am na wasiila.
Wa saaka Ahmad al Abar.
Mooy Sëriñ Tuubaa mu tedd mi.
Haqiqatul munawwara.
Xaqiqa ju laab la yor.
Fi lawhil mahfuus.
Ma nga sax ca lawhul mahfuus.
Sariatul mutahhara.
Sariya ju Yàlla leeral la.
Fi kutubil munazala.
Mu nga ci téere Yàlla wàcce woon.
Yaa man Yusuf fi tariq.
Yow mi sikki sàkk nag mbirum Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibrahima Fall naa safit.
Si mbirum Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne sunu doomu ndey la.
Fatub ila rabbil badi.
Man de maam ay na ni jàpp naa ne Cheikh Ibra Fall sama doomu ndey la. Nee na fa tub, tuubal ilaa rabbil badi.
Xablal mamaati wa sukar.
Bala ngaa faatu ngay dama tuubal dem ci sa borom.
In lam yatub fil asmina.
Nee na boo tuubalul nag, dégg nga, am na ko waxoon ne wa man taarada li siril awliya bi nahwal ardi qad at buliya. Nee na su wali waxee nga teg ca bul jàll, bul bàyyi de.
Waaw.
Nee na borom xam-xam a ko wax, man taarada li siril awliya bi nahwi wal ardi qad at buliya. Nee na wali su waxee nga ne daa gag fii, daa juum fee, grammaire bi mu wax, vocabulaire bi mu utilisé. Nee na loolu soo ko defee rek ci wëlli dinañ la mbugal. Wëlli kenn ko gaaral. Moo tax mu ne
lu ñu wax noonu la.
Ila rabbil badi.
Fatub ila rabbil badi.
Xablal mamaati wa sukar.
Nee na tuubalal Yàlla te sant Yàlla bala ngaa faatu.
In lam yatub fil asmina.
Boo ko deful nag ci jamono.
Yaxooso bi naasiya.
Danañ la téye nag li dala ci sa baaraamu tànk yi ak ci sa loos wii.
Yasluku fi sabaniya.
Dañ lay boole nag téye nag boole nag zabaniya, mooy 19 malaaka yi yor sawara.
Muxaladun muasaba.
Mu xalladan, dégg ñaari baat la wax, mu xalladan dan fa beel, mu asaba danañ la fa mbugal.
Cheikh Mala ay
Zabaniya mooy 19 malaaka yi nga xam ne ñoo yor sawara.
Loolu métti na di.
Xam nga kon li Sëñ Moussa ne ñoom jenn kenn jëmm lañ.
Waaw.
Bu Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne da nga maa noonu, di nga dem safara.
Te fi lu garaaw mooy.
Waaw.
Moom sikki sàkk laa de, waxul sax weddi.
Waaw, ku sikki Déngi déngi rek.
sàkk. Sikki sàkk mooy ndax am naam amul. Ndax julli gi moom rek la ko Yàlla mayoon nag. Ndax gars yi ci lañ bokk ak. Ndax nangam ñoo xam nga xeet yooyu mooy sikki sàkk. Ndax am naam amut. Mooy man sàkk fi Ibrahima Fall wa fi tarixatil kamal.
In lam yutuli seen jalaal.
Waaw kay, te fi ne yoonam wii nag ñu bare ngi ci lëj lëji kat. Di lëj lëji te xamuñu ci dara, te Cheikh Ibra kenn xamu ko nag.
Cay.
Waaw, kenn kenn peegul Cheikh Ibra, kenn xamu ko, kenn du ko xam.
Nga ne Cheikh Ibra?
Ndax wax na ne bët du ma gis, xel du ma xam.
A'uuzu billahi al-azim.
Waaw, auzu billahi al-azim.
Auzu billahi al-azim.
Maa ngi musa ci Yàlla mi ayu màgg.
Min sarri muxtin wal mulim.
Ci ayu képp koo xam ne maqtin wa mulim wala muxtin wa mulim.
Wa sarri seytaani rajim.
Defal ndànk waay.
Aca.
Huna fi qadin amin.
Waaw.
Suma salaatu rabbuna.
Ala lasi.
Yasafuna.
Muhammadin.
Huna wa fi huna.
Muhammadun xaiduna.
Ila najaati wa naim.
Ila najaati wa naim.
Maa ngi ñëw, li ngay daw daa bari sëñ bi, defal ndànk.
Ngay kéemaan.
Jotaay bee neex.
Wuy ma.
Lool lool.
Tàng.
Dafa wax ni.
Waaw.
A'uuzu billahi.
Waaw.
Yàlla nu Yàlla musal ci rajim.
Mooy seytaane.
Waaw.
Moom bu mu doon Sëñ Moussa.
Rajim jëmm la yoo xam ne fi mu ne nii toll nañ ci jamonoy masiixu dajjal.
Ah.
Yonent bi ne woon na benn bët lay am, day naawe fa gën a penkoo ci penku yi, dal fa gën a sowoo ci sowu yi, ci xef xefinu bët ak xippi.
Waaw.
Su boobaa xet gu bon gi muy àndal, ku ko noyyi, ku ko noyyi, sa imaan da koy yóbbaale. Maa ngi ñëw de. Dajjaal, Sëñ Tuubaa wax na ci.
Dajjal ci moom.
Dajjaal am na ñu jàpp sax ne mooy Hitler, ndax ay millions yi doomu aadama yu mu faat, waaye Dajjaal jàpp naa ne ëpp na doole loola.
Maa la wax lii de, waaw.
Nee na day fekk ñu gëm, fu mu romb seen tawhid da koy yóbbaale, bañ doone ay jullitam da leen soppi ay naafeq, te li muy faat ak tuur deret kenn xamul nu mu toll. Sëñ Tuubaa bu mu jógee nag danoo ñaanal muslu ci Yàlla. Boo gisee maal ay reeni wax Yàlla nu Yàlla musal ci ayu rajim woowu, Sëñ Tuubaa dane duyuur yi laa yantahi laha dajjaalu wala lazina bil fasadi jaalu. Nee na masiixu dajjaal li muy dëgër dëgër fit ak am doole, sama dëkk bi di Tuubaa ak Daaru Salaam da ko jublu. Déedéet, duyuur yi fépp fu ñuy wax Touba nangam, Touba Allemagne, Touba Yoff, Touba Ndakaaru, Touba Brescia, fu mën a doon, la yantahi laha dajjaalu.
Waaw, moo ngoog, waaw.
Ak it Waaw, ba ci Touba Tiwaawan.
ba ci Touba Tiwaawoon.
Touba Ndakaaru.
Touba Ndakaaru, fépp Touba la.
Waaw.
Wala lazina bil fasadi jaalu. Touba nag ko ci génn sa bopp yaa ci génn, waaye Sëñ Touba dugal na ñëpp.
Waaw waaw.
Dégg nga?
Touba.
Waj al xarimana xariman amina wa kun bi hifdihi kafilan damina wajbu lahu al xayri min al jihati sitti wakfiha anil afati. Dégg nga de? Daan ne Wala lazina bil fasadi jaalu.
Waaw.
Xanaa xamoo ne fi mu ne nii ku ràbb say fiir ak say ndëgg sërëx jëm Tuubaa bala ngaa yegg faatu.
Doo yegg sax.
Ah, doo yegg, waaw. Ndax waj al xarimana xariman amina wakon ba xiif si kafilan damina sëñ maam.
Waaw, léegi dama ne faaw yow da ngay wàññi ko. Waaw, ndax xam am na fu mu ne woon. Mais Waaw, moom boo gisee moom damay bëgg nga ñëw ci.
day yokkaat nii jëm nii rek.
Waaw, nan la bàyyi nga dox nga doxal.
Dimbali ma rek. Xam nga xoxal bu kaaw laa bëggoon nga dimbali ñu tuuti. Ndax di da nga xam foo ci newoon foo xam ne da maanaam loo wax loo ne sama xel day dem ci kenn ci mag ñi Cheikh Ibra yaroon. Dama bëgg nga dem rek yow doxal.
Léegi xam nga.
Waaw, doxalal rek yow, lu ma yëg wax la, doxalal rek.
Xoqa mooy mbirum tasawuf. Nee nañ bàyyi xaali ma Jaxate kala moo bind baat bi daal di ne xoqa, am na ñu ne xaqa, daal di koy bëmax sëriñ bi, ndax sëriñ bi daan na jàng ci moom arut, tàmbali woon naa jàng ci moom arut ba mujj mu wax sëriñ bi ne ko man daal dala jàngale te du ma ko man, yow kay da ngay bind di ma jox may mokkal, aati nii ahfazu anka, yow looy bind ti ma di ci seet lu dëng amul, del bind man di ma jox ma di ko barkeeloo di ko mokkal. Fekk mu bëmax Sëriñ Tuubaa baatu xoqa, Sëriñ Tuubaa dem way ci xasida gi xoqal bukaawu ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim kasamawaati. Dégg nga ñooñu muy jooy, abki alayhim wa arju fi bukaay xadan ridwaanu man fihi xaabul bil xalawaati. Ñi may jooy toj ful madaaja junubuhumu, dañ daan tëdd bu guddi, su guddi jëyee ñu bàyyi fa nag naasina salman wa layla, bàyyi fa salma ak layla mooy jong ma ji rek, kumbaak si rek ñooña bàyyi leen fa ngir jaamu Yàlla. Ñooñu lay misaal ku bëgg am Yàlla nooy def. Mbirum Cheikh Ibra Fall nag ne ci fàng nag moom, ndax is fil bidayaati xawfu zanbi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalaalaati. Seen mbir dañuy ragal Yàlla, duñu lal bàkkaar bu mag ak bu ndaw, loolu la dong la ñuy dunde. Te it dañuy jar gute, dañuy fanaanee guddi di daaleen teg seen borom, te it dañuy fàtte seeni jongama ak seeni doom ngir jaamoo ko Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne ñoom nag am na ñeent yoo xam ne mooy doon pied yi nga xam ne ca la wilaaya di sosoo. Dégg nga, mooy ñeent yi mu wax ne ci la wilaaya di mooy fondement wilaaya. Dégg nga, sumtun wa juun tawilun ba'dahu sahrun wa uslatun an suyuxin bil ishaaraat. Cheikh Fall dugg na.
Waaw, xoolal Cheikh Ibra sa ëpp na.
Waaw, ëpp na kon.
Waaw, ber ko.
Waaw.
Baye Mor Ndiaye dànk nga ma wax.
Wa uslatun an su
Ak Baye Mor Ndiaye tombu der ak Baye Thierno Sall.
Ndeysaan.
Benn mooy.
Mooy ñeent ñooñu.
Waaw, dama lay dinaa la indil ñeneen sax.
Ci.
Mooy Cheikh Ibra, dama lay limal ñii rek pour wax la ne la Cheikh Ibra daa dox seen diggante lépp luy bànneex ci àddina. Maanaam nga xam ne ndax ñi ma lay wax nii kenn ku fi samp këram, kenn ku fi ba doom amul. Ñii Cheikh Baye Thierno nee na Cheikh Ibra Fall moo leen wax leen dem leen wuti Yàlla doom. Lu fi waaye taxawal ci àddina caay-caay mën na ko moom des Yàlla. Baye Thierno laa lay wax de. Samp ñu kër ba wuñu fi dara. Kenn ku ne tey kala wuutu, koo jëloon def ko sa doom la rek, yar ko ci sa kër, sa doomi xol ba summi ko ci moom, moo doon sa lépp. Bi ci des it mooy dañoo diyaalente woon ak Cheikh Ibra itam. Baye Thierno nee na ak Baye Mor ak Baye Thierno ak Baye Mor Ndiaye tombu del.
Waaw.
Nee nañ bokkuñu ci ñi nga xam ne dañ fiy bàyyi seeni barab ñu di leen seexare karaay. Kenn mënu laa woon fu ñu denc Baye Mor Ndiaye tombu del fii ma waxe dem nañ. Baye Thierno nee na Waaw, mu sëñ Mor Ndiaye tombu del.
bu baax Baye Malick Ndiaye. Bu baax a baax.
Baye Thierno nee na daa ngelaw mu ñëw, day ngelaw rek ma dellu.
Waaw.
Waaw, ba mu ñëwee ba mission mat la dox. Baye Thierno Sall it fii may waxe yow.
Baye Thierno Sall.
Ci ñene woon gébbu la bokk.
Gébbu, waaw.
Waaye moom it ba fii may waxe yow nii, ba mu demee lañ mujj xam ci moom dara.
Ci Yàlla.
Ña nga ca Cheikh Ibra Fall bu yàgg.
Alhamdulilah.
Ñoom ñëpp Cheikh Ibra leen yar. Te ñii may waxe yow nii, kenn ku nekk la doon dox sa digganteeg sa borom, ci boo ko laajee ci saa si mu jox la, yoonu kenn nekku ci, noonu la neex nga ko daal jëfandikoo. Te it koo masa bëgg a def ci moom dara, ci saa si fi mu taxaw amul ma dem te ñëw wala ngay dugg ci néeg, ndax seen digganteeg seen borom dara doxu ci. Te Cheikh Ibra leen yar, te kat ci gone yi lañ bokk.
Gone Cheikh Ibra Fall.
Waaw, duñ ca mag ña. Ñi ma lay wax nii fekkewuñ Ndar, fekkewuñ Tasineer, fekkewuñ Ndànd, ndax Cees sax fi la leen fekk, diggante Njaareem ak Gébbu la. Te Cheikh Ibra leen yar. Léegi nag muy diggante Baye Thierno, Ndax ku ñuy wax Jili Caam mi ngi may seetaan ñàkkul ca Amérique. Nee na ma bi may mujjee wax ak Baye Thierno Sall fii, daf na ma sa mbubb laa bëgg nga jox ma ko, ndax bëgg maa faatu te yóbbaale mu sa mbubb. Nee ma jox ko mbubbum barkeelu. Nee na bis am ko wàcc fii ñu di ko yóbbu Tuubaa di ko waajal. Ma naan ci biir oto bi su ma demee woon leen koo xam ne Cheikh Ibra ko yar, mi ngi ci armée li barab Sëñ Asan Fall lay toog, waaye nee na moom ren lay faatu nag, waaye ci góor Yàlla ya la bokk. Cheikh Ibra ko yar. Ne bi ñu egsee bañ indi ki ñu waajal ba noppi, fa ma toog di wér fa la ma am ko ma fekk ne yow kat sa góor gi nga doon fekk si fii ci armeel yi moo faatu gébb, moom la ñu waajal. Nee ñi ma toogal na ma xanaa du ki ñu doon bëgg a nuyee la, ma ne leen ah waxoon naa leen nag, nee na ren lay faatu, xaw moon kañ, waaye waxoon na ma ne moom ren la fi jógee. Mo jili moo ma nettali na ma.
Waaw.
Ma am fulla ju toll ne fekk ko fañ koy waajale, mu muri ko ba jàpparloog jëb ba, teg jël sama loxo tegal ma ko, teg ko ci jëb bi, ne ko boo demee nuyul ma Cheikh Ibra. Te ba muy fatu, Baye Mahamadan Touré moo ma ne ci ko ñu barabu sëñ am sëñ Saliou laa dajeeg moom, mu ne ma jëbb laay faatoo ji. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ndax soo fi jógee sañ naa laa ñaanal? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lan laa lay ñaanale? Baye dan nee na ma Baye Thierno na ko sëñ Bamba ak Seera Fall képp laa leen am, boo leen tuddee loo teg baax na. Moo tax bis bu at mu jot ñu magi duruskat yi mooy daayira fulkul masoon ak duruskat yi nekk Touba ñëpp ñi may wax xam nañ leen. Ba ca Madiana fa la ñuy defee bisu Baye Thierno Sall ci kër Baye Mahamadan Touré. Dem naa ca ba tey.
Dëgg loolu.
Baye Abdou Niang nii émission bi ñu ko njëkk a invité fii Jazbul Mouride, muy sama première jotaay fii, fa lañ ko fasanteew ak maag moom.
Ndeysaan.
Parce que daf na ma du mat weer léegi.
Ndeysaan.
Du mat weer léegi.
Waaw.
Dañ la yittewoo ngir nga waxtaane Cheikh Ibrahima. Ma ne ko subaa bu la fa fekkee.
Waaw.
Du la rëcc yow.
Waaw.
Matagul weer ma am ndigal ci Serigne Cheikh Jëm xalifa général de Baye Fall ngir tàmbali fi jotaay. Ma dem jëli Baye Abdou Niang.
Ndeysaan.
4 heures du matin lañ déparé Touba ba fii.
Ndeysaan.
Toog nañ ci plateau bi sax ñu bari door a xam ne Baye Abdou génn na Touba. Fii direct émission sëñ Aline Badara mii bis boobu muy suñu fukki jotaay bu ñu toog.
Waaw góor.
Mu gudd lool sax waaw.
Waaw góor.
Gis nga loolee.
Waaw.
Magi Cheikh Ibra yii ma la wax na la luñ masaana wax kenn du ci teg baat. Ñoo sos ba ci jotaay bii may waxe yow nii. Ci jeexitale mag ña la bokk.
Waaw góor.
Ndax ca bisub Baye Thierno Sall boobee.
Waaw.
Mu waxtaan ba wax diggante Baye Thierno Sall ak mag ñi Cheikh Ibra yaroon. Koroog Baye Abdou nee na ma fa ñuy waxtaane ca jotaay ba, Thierno Sall xam naa ko ndax am na ngërëmal Baye Cheikh Ñang sama mag moo doon jëwriñ di Kawsara. Am na ngërëmal Mafal Kumba ñoom rek moo doon jëwriñ di Gébbu. Am na ngërëmal Mor Bey moo doon jëwriñ Daaray Baxdaas. Am na ngërëmal Saliou Ndiaye Ndengaleer moo doon jëwriñ di Touba Fall. Am na fu maanaam fu nekk mu tuddal ma mag yi jëwriñ ya fa Cheikh Ibra Fall sa son. Léegi nag mu ne ma nag moo tax xamoon naa Baye Thierno Sall bu baax a baax, waaye ku Cheikh Ibra dimbali woon ci boppam la. Dafa mel na xasida Nooru Daara ni laa gis nga yor ko.
Waaw moom Waaw, Nooru
moo doon xasida ak Baye Thierno Sall. Waaw kay téer indi
Ngi nii de barke.
Waaw, Nuuru ngi noonu.
Waaw, gii la Baye Thierno daa jàng.
Nuuru waaw, Nuuru waaw.
Nooru waaw.
Nuuru waaw.
Gii daana wax nag sax Ahmadul moo ne yéen day tax a gudd fan.
Alhamdulilah.
Baye Moustapha Seck ma ko nettali Baye Thierno Sall waaw. Kii la daa doxal moom ca Cheikh Ibra ko yar.
Alhamdulilah.
Waaw, moom ci kii la daa doxal.
Kon murid yi nañ saxal
Baye Moussa góor Yàlla la.
Waaw, moom de mu ngi si nuuru rek.
Waaw, ci kii la daa dox moom Nooru Daara ni moo doon xasida ak Baye Thierno Sall.
Kon nañ saxal Nuuru.
Ah.
Kon nañ saxal Nuuru.
Waaw, dañ ko saxal waaw.
Jërëjëf.
Waaw, Baye Thierno ci kii la daa dox.
Jërëjëf.
Baye ndax Baye Mor Ndiaye tombu del ci jaalibatu maraaxib la daa dox, ci jaalibatu la daa dox.
Waaw góor.
Waaw, ci jaalibatu la daa dox moom.
Waaw góor.
Kii nag moom mooy doon xasida ak Baye Thierno Sall moom.
Alhamdulilah.
Waaw, Nooru Daara ni waaw, moom la daa xëy di durus ba jant bi sox.
Alhamdulilah.
Moo tax ma pour ñu xam dëgg-dëgg Cheikh Ibra Fall ak Baye Fall faaw dama ndax ni xasida Cheikh Ibra Fall mooy xasida.
Waaw góor, waaw góor, waaw góor.
Waaw, Cheikh Ibra mooy xasida.
Dañ ko bàyyi xel
Waaw, kii waaw.
Waaw góor.
Tey it Cheikh Ibra mag ñi durus, mag ñi fi dàq na durus ñëpp Cheikh Ibra leen yar. Lañ daan xëy di dóor ci nooru yi ak maraaxib ak lu mel ne xasida yu mag yi nga xam ne képp maanaam lim yi ñu daan xëy di sosoo gisuma ci jamono jii ku ñeme jàng lim yu toll noona. Ba ci moom Baye Modou Wade jës bu Baye Malick Tay, mag ñi ma lay wax nii ñëpp lañ daan xëy di def ba jamono jii may wax yéen gisuma ku ko sañ a def. Kon Cheikh Ibrahima lépp.
Barke borom
Loolu moo tax na bi nga tuddee oqa Sama ndax Baye Cheikh sax moom mag ñi daan nañu wax ne maxa balaa i wa maxa amra di ji ca wakaana xan waan sirara xalxa war rasaay ji ca malul foofu ni Cheikh Ibrahima ko ci joxoon ndigal de.
Waaw.
Waaw, nee na ko bu nit ñi xamul li ne ci biir xasida yooyu, wopp dootu am, soxla yëpp ay faju.
Wopp Ci Yàlla.
dootu am te soxla yëpp ay faju.
Dégg loolu.
Waaw, moo tax Cheikh Ibra nag fi ngeen ne nii moo tax bi nga ñëwee tàmbali Ma xam ne tey nag Cheikh Ibra ñëw na ci jotaay bi, wax nga ko léegi. Moo fi ne. Mais sëñ Moustapha Seck ñëw ci Cheikh Maodo Aynayni, ma xam ne tey nag yëf yi faaw mu am nu mel. Moo tax nag ma bëgg nga doxal bu baax a baax. Ndax ku am gën tëraan yi, maanaam dama bëggoon rek ngeen waajaat. Dama bëggoon ngeen waajaat rek, waaye ku am gën tëraan yi.
Waaw, waaw, waaye
Sëñ Ousseynou Mbacke mu sëriñ Atex Mbacke.
Moom sëñ Fallou.
Moom sëñ Fallou, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Tubarkalla.
Mu ngi bàyyi xel jotaay bi lool.
Est-ce que
Tey sant lool maanaam ci li fi feeñ lépp rek.
Waaw, wallaay.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sëñ Abibu Mbàkke mu sëñ Fallou mu ngi ñuy topp.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, mu ngi ñuy topp bu baax a baax. Nee na mi ngi ziar bu baax a baax.
Ak sa
Sëñ Abibu Mbàkke mu sëñ Fallou.
Kuy jël.
Tubarkalla.
Waaw, dañ ciy sant bu baax nag.
Waaw.
Ndax li ngeen wax ne Cheikh Ibrahima Fall mooy xasida.
Waaw.
Dana xasida gu sëñ Bamba bind.
Waaw.
Laata ma koy bind fanaan na ci sama dënn ba
Ndeysaan.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall mook sëñ Bamba jënn jëmm lañ, du ñu ñaar. Tofatal bootu dara yaani mii.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall ne sama dënn la ko sëñ Bamba jële. Tofatu day defar wàll yi wu yàqu. Luy defar wàll yi yàqu nag, góor Yàlla gu liggéey bay dallu nga dem ci dënnam jële ko ca. Loolu leneen la, lu ko gën a kawee amul. Te man gisal naa koo xam ne amoon na ci téléphone te ba portable xewagul. Fu mu mas a nekk ci àdduna, boo ko jàngee ba egsi bi jaayee jiblu ansajib soali wa ballixani mablaxa rijaal yi, fa mu toog lay toog di waxtu naa diw dee mooy woo rek, xawma lu may dee waxtu wi. Ñi ko xamoon ñëpp xam nañ ko ci loolu. Te kooku sama mag la woon, ñu ko wax Sëriñ Ablaye Faye, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Noonu la meloon ci tux fa. Da ko daan jàng di ko jàng ba am ci téléphone. Fu mu mën a nekk ci àdduna, boo ko jàngee ba gis ci bayit yooyu, soo ko woowee fa mu nekk lay toog naa diw ak may woo, xawma lu may doyee. Tofa tongo. Loolu ma wax de, gitaay bi neex gi dafa metti, sëñ Maam. Ndax dama am yéeney jàng xasida yi, am yéeney dugg ci Cheikh Ibra Fall, sëñ Moussa am yéeney waxtaan.
Waaye nag faaw nga jël ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika allazi kafaytahul malaam.
Waaw, léegi nag ni ñu koy def mooy.
Waaw.
Ginnaaw tàngoor am na.
Wuyu ma.
Damay yëkkati xasida.
Waaw.
Su ma daanelee.
Waaw.
Moussa di waxtaan. Moussa ndax mane na nu ne. Su ko defee day neex.
Waaye nag daa mel ne.
Waaw.
Daa mel ne fi mu ne nii.
Waaw.
Dara mënut fee sedd.
Waaw, déet, mënatu ko. Léegi nag su ko defee.
Waaye léegi comme dara mënu fee sedd.
Waaw.
Yow waxal mu wax.
Waaw.
Ngeen bokk wax. Nun nu toog fii di leen déglu.
Képp nag.
Loolu rek la de. Du mën a sedd de.
Sëñ Mamour daal loolu la.
Waaw, waxal mu wax rek.
Kon maal ay nit ji daal moom mën nañ ne
Bismillah, yow waajal Moussa.
Moom daal Xoolal.
waajal.
Man jekk Jekk naa.
nu mu ko yëgee rek ngeen àndee ko ni.
Jekk na. Yow fu la xoolal, yow noo ko yëgee ne yëngu.
Waaw.
Ndeysaan.
Ashaabul jannati hum fiha xaaliduuna.
Ndeysaan.
Ilayka yaa xayral bariyati salaam. Xadimika lasi kafaytahul maraam. Sala alayka abadan salaam. Fil aali wal ashaabi rabbuna salaam. Xussa maqaaman duuna kulli maqaam. Yaa nuura kulli aabidin saama wa qaam. Xussa maqaaman. Xussa maqaaman. Xussa maqaaman duunahu kullu maqaam. Yaa nuura kulli aabidin saama wa qaam. Anta allazii axrajtanaa mina salaam. Bikari ولمن هباك بالكلام. بصرك الجميع يا خير إمام. بما نويت فيك سعيا سار تمام. أنت النبي ورسول والأمام. بك انقياد سالما بالسمام. لك لدى رب الورى كل مرام. لك به يا سيدي أزنى احترام. جاد لنا، جاد لنا باق تعالى عن منام. بك فأنت سيدي خير لنا. نويت شكر عليك كلها وكل سهر والكتاب للدهام. نويت شكره عليك بالكلام وخيرا يا سجامع الكلام. أديتي خذ كرما بلا انصرام يا قائدا للإله كالمرام. تبت لربي ساهرا بسلم سام لك وقبله حبوت بإسام. أديتي إلى جماد الثانية من المحرم خطوف الدانية. ملك الماء أدايا كافية كل حسن من خير كافية. فرجع بخدم لا ثانية لا من خدم ليست فانية. يسوع سيدي وروح الداهية إلى جناني إلى سايا أديتي إلى نبي صافية بشارة لا خلورا دافية إن كلامي بنبي هادي إلى جنان من لا بادية خدمة خير العالمين الجالية خالية فضل خالية أحمدنا رتبته جهر العالية تهيم وتفي خالية لا مدى المتاري خط الخافية عافية تدوم ليس الآفية درجة المختار. درجة المختار، درجة المختار ليس قافية إذ الحياة لعباد سافية ودي لربي ولو الخافية على نودي لس دهر الناسية ناجد في الجماد ثانية من المحرم منيرا دانية إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم إن الذين بايعوا الرسول بخدمة خبيوا الجليل نجوا من السخاء والإفلاس والناس والجنة والقناس نجا منفيس من ترادد ومن سكوك ونافخ ودد استاعة رسول طاعة الإله طوبى لما تودون أوى استاعة رسول طاعة الإله طوبى لمن تودون أوى لا زاد الله
Xaadimu rasul.
لا زاد الله، لا زاد الله خادم رسول، خادم رسول، خادم رسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول. لها عبد الله خادم رسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ñu ngi ziar tey ñaanalaat bu baax a baax Baye Omar Diouf.
Ndeysaan.
Maanaam boo ko déggee mu jàng sa xel day sori. Waaw, sa xol sedd lool. Dem ci sunu Baye Omar Diouf di ñaan sunu borom dolli ngërëmam. Waaw, mu am si ab xaas nag moom mi. Waaw, di alali maam Cheikh Ibrahima Fall bu wër. Tey daal sunu jotaay bi dafa bàyyi faale sëñ maam. Mooy li nga wax rek, moom daal kéemaan la daal. Maa ngi lay jóg yóbbante nag nuyoo ak soxna Nafi Ndiim, sama mag nekk ca Mbuur. Waaw, sax soppe la.
Ndeysaan.
Ngir maam Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Li mu yëkkati am na solo lool.
Jërëjëf. Maa ngi def benn rectification ci Malayni 1831 la.
Macha Allah.
1831.
1831.
Au lieu de 1881.
Cay, macha Dëgg la.
Waaw, ginnaaw ba ñi ñuy déglu. Waaw.
Macha Allah, dëgg la.
Waaw.
Koy dégg.
Waaw. Su ko defee nag, signalin dañuy bëgg lool.
Waaw, ma ne. Dooguma la de. Cheikh Samba Diarra Mbaye da wax na dara Cheikh Ibrahima.
Bari na.
Tooñ ci mosal dara.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ci sëñ Moussa Ka sax la ñuy tàmbalee.
Maa la wax li aywa boobu.
Déggoo mu naan.
Mbaa waxtu yu jegewul.
Déedéet.
Aywa moom kañ aywa ñu xool rek.
Déglul ma wax la lëf ci mbooti jébbulu.
Waaw.
Cheikh Ibra moo ma ko wax moo sibbulu.
Waaw.
Cheikh Ibra moo ma ne Moussa man ko faal. Mu ne ma seen jant taxul nga di ko laal.
Waaw.
Bari na ko toog sëñ Bamba toog nga toog nga di ko gis te gisoo ko maa ko xool.
Maa ko xool, déggal lool.
Cheikh Ibra Fall rekk moo gis Serigne Touba.
Mu ne jébbalu naa baatin ba mooy sébbalu naa.
Waaw kay.
Bis bu tawee bul jekk naa noppalu naa.
Noppalu naa. Maa njëkk jébbalu.
Waaw.
Diraam di foon loxoom di ci sujjóot maa ko xewal fa jamonoom. Xam nga loolu leer na naññ.
Sëqal karaw di laxasaay yu tey liggéey.
Tey liggéey.
Maa ko xewal ci jamonoom.
Ba mu xëy ni cëy.
Keroog la Bamba wala Cheikh Adama Gueye.
Wax ko ci man wolof yu rëy.
Cheikh Ibra Fall mooy xobu xël ci lii ma jëf.
Te xobu xël xajul ci gémmiñu tef. Tegal sa baaraam.
Waaw. Man naa bëgg nga dox rek. Waaye man kay def ma dara.
Xobu xël xajul ci gémmiñu tef. Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Moussa Ka moo ma ni, Cheikh Ibra Fall moo ma ni. Xam nga loolu dafa leer.
Leer nañ. Kenn du Cheikh Moussa.
Xobu xël xajul ci gémmiñu tef. Sëñ Tuubaa moo ko ni li ma liggéey Cheikh Ibra Fall moo ciy xobu xël. Te xobu xël xajul ci gémmiñu tef. Sëriñ bi Dama lay jox ay point rek ci waxi Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Hëpp lillazi xadamani ihsana jinnan aw malakan aw masura. Képp ku ma liggéeyal ci jinne ak malaayka ak lu Yàlla suturaal, mooy masura, du nit du jinne, waaye kenn xamul lu mu doon. Nee na ku ma ci liggéeyal suñu borom fay la. Ana Cheikh Ibra Fall. Inna allazina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaara wasal jannati. Képp ku may liggéeyal danaa la dëkkal diggu aljanna. Fa lahumu diyaara wasal jannati. Bu doon Sénégal la ñu ne Dakar Plateau ma àjjana. Sëñ Tuubaa nee na ku ma liggéeyal dinaa la dëkkal Dakar Plateau ci aljana. Ci misaal, ana Cheikh Ibra Fall. Kon Sëriñ Tuubaa ni sunu borom def na ci man képp koo xam ne liggéeyal na ma baa mu jóg rek di ma siyaare. Jut lillazi xadamani, jut lillazi xadamani aw saara bil muraadi wa fihi aw zaara. Ana Cheikh Ibra Fall. Damaa bëgg tomb yooyu ñu seet ci Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall, képp kuy wax xidma ci liggéey, Cheikh Ibra Fall mooy modèle bi, mooy exemple bi ñu war a xool. Yoonu mu di Cheikh Ibra Fall moom la ñu war a def référence bi nga xam ne ku ca tege dem. Damay bëgg, dama am mbégte lool ak kontante ci bokk ak yéen jotaay.
Yaa baax.
Ndax ka nekk ci Allemagne di murit toog 10 at ba 20 at ñëwul Ndakaaru, sa pas-pas bu waxtaan wii del la war ko ci bëgg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall.
Maa la wax lii de.
Kii ne fii ci Colobane am 30 at ba 40 at, xolam Sëñ Tuubaa nekk ci ak Cheikh Ibra Fall, waaye gàllankoor téye ko ba mbokk ba yu ne demee ba liggéey ba demagul Touba, sa waxtaan wi fëgg ko mu jóg siyaare ji Sëriñ Touba.
Waaw, loolu sax am nañ ci firnde. Jotaay bi ñu fi mujjee woon ak ñoom sëñ Midaadi ak sëñ Omar général. Mooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall.
alali maam
Am na ci koo xam ne mu ngi nekk bitim réew. Moom du woon sax jullit. Waaye bi mu gisee waxtaan yi ci la tuub jéblu ci sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Dégg nga loolu.
Waaw, sëñ Cheikh Jëmb lañ ko tuddee sax. Loolu maa ngi koy fàttali, waaw.
Dégg nga loolu.
Ci la moom sax jot na ci jotaay boobu ci la tuubee jébbalu ci sëñ Cheikh Jëmb. Waaw, ndax nee na daal li mu dégg ci Cheikh Ibra Fall keroog mosu koo dégg. Moom faaw mu doon Baye Fall daal, gannaaw bu nekk jullit ab Baye Fall lay doon.
Dégg nga loolu.
Loolu sama borom fi ne nii kenn mënu ko ca sànc bee ñu liggéey kese mooy miir bi ñu miiraas kese Cheikh Jëmb.
Ak waa ñu
Di ci ziar ba àll di Cheikh Ibra Fall. Am na it benn bis boo xam ne fii ci jotaay bi lañ mas a noppi guddi, xëy suba teel, am ku ma woo na ma damaa yor sama oto bëggoon a dem barabu Cheikh Ibra, moom laaj ko may booleel, ma boole ko sëñ am di Moussa Mbodj ñoom ak Baye Ndiogu Ndiaye ña fa nekk.
Waaw.
Ba mu fa jógee la ma woo téléphone na ma damaa demoon ngir tuubali Cheikh Ibra, ndax li ma dégg ci yéen xam naa ne su ma tuubalutoon Cheikh Ibra moo faatoo sawara laaj.
Dégg nga loolu.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen sax boo xoolee ci commentaire internet bi sax moom da am na ci loo xam ne moom mëne su ko waxtaanee.
Loolu nag moo
Waaye nag loolu lépp li ci am solo mooy sëñ Moussa, xam nga yow murit nga.
Moom la bëgg a doon.
Te fi ne nii bëgguma fi ne, bëgguma fi ne, xam naa ne xam naa sonn nga, ndax du ci dara itam, xam naa ne xam naa fi yaram toll ne da nga koo xëcc, da ngaa ñoddi ak xëcc, waaye xam naa ne sax li ngay def nii tële nga ko. Waaye nag ak wér lañ la ciy fàggul ak kattan.
Amin Fall.
Léegi nag sëñ Moussa Ka dafa am foo laal tuuti.
Amin Fall, amin Fall, amin Fall.
Dafa am fu may mos fu may dégg mu naan njulloog yemboog nguri. Cheikh Ibra Fall nee na mbirum tarbiya gii mu indi mais mi ngi ko njëkk gisee ci diggante yemb ak njull ak nguri. Am na fu ma dégg sax ci biir waxtaan ba mu naan njulloo fu yàkkamti ba xëy na meng, kàmbar ci kaw garab gu rëy na fàng, te tàggul Yàlla jox ko ci ndigal bur Yàlla seetaan ko ngir moo ko dogal. Kon la yemb daal di jaayu jébbu la Yàlla fajal koy aajo. Waaye yooyu yëpp sax ci ay junju la. Waaye damaa bëggoon rek buñ dawee foofu, damaa dégg fu sëñ Sam Cheikh Samba Diarra Mbaye di waxe Cheikh Ibra naan ko maa fekk lambi góor Yàlla ya, xam nga fekkee nag leneen la.
Waaw, rëy na, rëy na.
Waaw, ndax koo ca daan da nga koy dënd ni der. Loolu laa bëgg nga ña loo ma ca mën a.
Waaw, xam nga Ma indi wenn bëyir rek.
indil, waaw.
Lakkal wilaayatu bayna naasi saahiratan sag wàllu yoon njëkk fee njaaram bi naam Faal.
Yooyu yëpp dañ koy boole.
Law yam dafa soora kulal kiraami maxan ma way la man yaa ma saf yaaram bi naam Faal. Xam nga sëñ bi yow daal yaa baax rek, foofu rek a baax. Te ñooñu dañoo doon wilaaya muy daw ci seen deret.
Waaw.
Xam ko, dund ko, xam la nekk ca xëy bu sunu borom di leen wan, ñu ne këpp lépp wuy ji Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy mbir mi de.
Ah di.
Moom daf ne ko law yam daku soora kulal kiraami mahan.
Waaw.
Ma way la man yaa ma saf yaaram bi naam faala.
Waaw,
Buñ fi dee way wëllu yëpp ma baleen man te way la yow Cheikh Ibra Fall.
Loolu du ñu jeex. Maa ngi dégg sànq ngay lim, waaye bëgg naa bés dina ñëw dinañ ci boole sëñ Moustapha Sène yeba yeba.
Waa kay, ma ngoog.
Kon dañ koy waajal.
Sëñ Moustapha Sène.
Waaw, ma ngoog.
Taalibu Sirif Assane la. Ci la mujj bokk.
Waaw.
Maam Cheikh la jibbalu woon. Ba ci dundu Sirif Assane mu ñëw fii ci Thiès fa la faatoo.
Waaw, dégg naa loolu kay.
Waaw, dégg naa ci làmmiñ sëñ Cheikh ndigal sa am nopp.
Waaw.
Bind na lépp loo xam ne dox na ci carrière.
Waaw.
Ci diggante sëñ Ablaye Fall Ndar.
Waaw.
Serigne Cheikh Fall Baye góor ñoom.
Waaw.
Dégg nga de, Mame Bara Jenn.
Waaw.
Képp ku nekkoon carrière ak sa njaboot. La nga fa liggéey, tonnage bi, pesage bi ci tonne carrière, lépp sëñ Moussa Sène bind na ko.
Kooku émission spéciale lañ koy def.
Sëñ bi, maa ngi siyaare baax njaboot Baye Sakor.
Moom daal xam naa ne Baye Fall, xam naa nag ni ñuy def mooy.
Ah di.
Lii moom dañ koy defaat beneen spécial.
Dafa mat, dafa mat.
Sëñ bi, fi ma cokko nag xam naa ni.
Waaye ñu boole ci, waaye dama bëggoon beneen yoon.
Kon xanaa da koy def ab tënk rek.
Waaw, dama bëggoon beneen yoon. Waxuma sax, xam naa tey fi ne nii mel na ne xat na. Fi ne jot kii na.
Léegi li ñuy def moom dañ ko tënk rek.
Waaw, moom laay wax nii.
Beneen yoon bi.
Waaw.
Beneen yoon bi.
Waaw.
Xam naa ni kooku moom dañ koy def.
Dafa am loo bëgg a lancer rek. Beneen yoon, waaye du tey.
Damaa bëggoon.
Waaw.
Beneen yoon boobu ñu war a lancer.
Waaw.
Ñu def ko mu doon comment dire, surprise si mbokk yi ñuy seetaan. Waaw, moo doon ndax dafa.
Waaw, ba tey mën naa léegi xam na la ñuy def kon. Léegi xam na la ñuy def. Léegi xam na la ñuy def. Sëñ Moussa kay moom daa jeexalagul, waaye xam na la ñuy def. Xam naa sax sëñ Aline Badara moom jotaay bi fi ne xoj na, mel na gaa yi ngi koy soññ, mais xam na ne dama bëggoon, dama xalaat jotaay ci kanam tuuti.
Dina ñëw, dina ñëw.
Ndax da nga tudd sëñ Issa, sëñ Baara Diène, sama xel dem sëñ Issa Diène.
Waaw.
Léegi nag mag ñooñu nga xam dañoo nekkoon ak ku tedd ki Cheikh Ibra Fall ci daara ji. Seen digganteeg Cheikh Ibra day mat di waxtaanee.
Lépp dana ñëw defaal.
Waaw, léegi nag ñu bëgg yenn ni jotaay ngi ci seen kanam di bàyyi xel loo bàyyiloo xel ak nit ñi rek ne leen ci kanam tuuti, ci kanam incha allah nañ ñaan tal ak fekk ak wér.
Képp léppay ñëw.
Ne si diggante Cheikh Ibra ak mboolem ku masoon a séqal yoon wi. Danañ ñëw waxtaane leen, ndax sëñ Issa moom lu dul ganaar bu ko masaan a roy, Cheikh Ibra la yónnee Fall raga. Loolu mat naa waxtaane. Am na lu ñu séq ñoom ñaar.
Yoonu murid nag ameel na ko ngërëm.
Kan?
Maam Issa Diène.
Waaw, bu baax sax.
Ndax fii mu fii di njenne.
Waaw.
Xam nga ndigal li Sëñ Tuubaa la jóge woon, képp koo xam ne war ngaa dugg ci barab bi jaar ci moom.
Waaw.
Waaye ba tey.
Waaw.
Fee di bàqee doomam ju baax ji rek ko miire de.
Waaw, mu ngoog.
Kon nag njenne ak njenne.
Waaw.
Waaw, minal janna ilal janna.
Képp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mamour, moom daal xam naa ni daal jotaay bi doyaloo doyalu ma, ñoom ñii di ko def doyaluñ, ñii seetaan it doyaluñ.
Waaw, mel na
Waaye nag incha allah moom lii moom dañ leen koy ñaanal, nañ suñu borom faggul fekkeek tal. Ñu ngi koy ñaan si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu defaat ko bu wër wax dëgg yàlla.
Alhamdulilah.
Di ziar bu baax a baax mbokk yi teewul ñëpp. Maa ngi gis soxna Seynabou Thiam, ñun Baye Fall.
Waaw, moom murid la.
Mu ngi yëglu.
Moom teel naa yëglu ca tàkkusaan ñu ngi ko ànd ak moom.
Ñu ngi koy ziar bu baax soxna maam say ca Mermoz, di ko ziar bu baax. Waaye Seydina Sané is bu ndigal mu ngi lay ziar bu baax a baax, xale bu am jom. Waaye sëñ Mbaye Kaw aussi di Maa ngi koy ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mu ngi bàyyi xel jotaay.
Moom tamit teel naa yëglu.
Waaye sëñ Babacar Ngom, sëñ Babacar Ngom. nekk ca Belgique, Liège.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan, Liège, waaw, sëñ Mbaye Ngom, ndeysaan, moom murid la.
Ibrahima Badji, Ibrahima Badji mi nekk moom it fële di France, mi ngi koy ziar bu baax. Waaye sëñ Babacar Mbow ak mboolem njaboot gi, ñu ngi leen di ziar si taxawaay bu am solo bi. Sëñ Makhtar Fall ñu ngi koy ziar bu Baye Khalifa Fall, sëñ Alaaji Baye Fall moom it xam naa ne ñàkkul ni dina am bis mu teew si barab bi. Di ziar mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi doon bàyyi xel bu baax a baax rek. Di bëral nuyoo ak ziar nag maam Lamp Fall bu Chérif Assane Fall.
Waaw, sëñ Lamp,
koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Di sunu sëriñ, di ku baax, di kuy bàyyi xel jotaay bi. Waaye di beral nuyoo ak ziar nag sëriñ Badara Lo.
Waaw, sëñ Badara Lo,
sëñ Aline Badara Lo, ndeysaan, di sëtu Maam Bay Lo ak mboolem waa ahlu Looyeen, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Baax, ndeysaan.
Mook sëñ Maam Bay Silla ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla, di leen bàyyi xel. Sëñ Mouraay de gis nañ ko muy yëglu, moom it mu ngi bàyyi xel jotaay bi nga xamante ni jotaay bi fi mu ne nii ñëpp ci bëgg wax dëgg yàlla, di leen ziarat bu baax a baax.
Sëñ Dame Ndiaye Zikrullah, mi ngi bu baax di ziar.
sëñ Dame Ñoom it dinañ teew, dina teew incha allah, ñu ngi koy bëgg ndax lii da di
doomu sëñ Cheikh Mbaye Yaram, ndeysaan, bu baax.
Da di jotaayu Baye Fall, jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon képp kuy Baye Fall rek di nga fi teew. Sëñ Abdou Khafor Diom li yàgg nañ ko bëgg, waaye tey la ko suñu borom dogal te buñ ñëwee bëgg nañ, teewaay bi am na solo lool wax dëgg yàlla ak yëkkati bi looy tàggoo.
Waaw, xanaa sant bu baax rek, ndax liñ naa njaabam gëléem xajul ci waaj.
Waaw, wax lii.
Li ngeen bëggoon ak yéene ko yëpp, sëñ Moustapha yéene ko, man mi ma bëggoon ko mënuma ko. Ndax njëbbal gi bëgg naa ko ne tàmbali ci marché bi, ci àdduna day bëgg a jeex, ab gaañu baax ñi bëgg a jeex, am bëri ndaw yee bëgg a seex, moo gaañi xam naka pexe.
Loolu xam nga laa bëgg.
Loolu laa nar na tàmbali ba mu jeex.
Wuy ma, booy xam nga nooy def.
Waaw.
Boo tàggoo ba noppi.
Waaw.
Maanaam moom la ñuy tëjee.
Waaw, mu ngoog léegi loolu yëpp.
Kooku moom sëñ Daam xam naa dinañu ko may incha allah.
Waaye bu ko defee nag ay Cant lay doon ci yow moom mi ndax sa taxawaay.
Mën na ñàkk. Ndeysaan.
Daanaa wax sëñ Mamour ne ko fii ngeen nekk nun rek ngeen fi nekkal. Ndax ab cër la nag, Cheikh Ibra Fall moo leen ko jagleel. Mooy lu ñëpp rafet lu ngeen di ci dox doxin wu rafet. Wu taalibe yëpp, jullit yëpp di bég, ngeen di ci gindi nit ñi waxtu ne, te lii mooy liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Di sant nag sëñ Moussa mais nga xam ne ginnaaw bi nu bokkee ñun ñëpp Cheikh Ibra Fall, noo bokk sëriñ Cheikh Fall bàyyib góor ñi. Ñoo am ci jëwriñ ju mat jëwriñ muy sëriñ Cheikh Ndigal Fall, yoo xam ne comme bokkal Cheikh Ibra Fall rek nawloo googu ci pas-pasam akuk taalibeem.
Ndeysaan.
Sëriñ Saliou daana wax ne Cheikh day la ma yem ci moom dafa nuru maam ji aw doxin. Cheikh Modou Mourtala Gorel daana wax ne Cheikh day li ma yem ci moom mooy positif ba, te ku jaxasoog moom rek xam nga ko, bëgg nga ko ngir Cheikh Ibra Fall. Muy sunu kilifa di sunu waajur, sunu bunt di sëriñ Cheikh Fall Touba Sam mi ñu dippee waajuram muy sëriñ Cheikh Fall Baye góor, di ko xam ne tubaarkàlla amuñu payam, dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool na te ànd ak wér, ndax mboolem li nga xam ne maamam bëggoon na ko, waajuram yi bëgg ko, ca loolu rek la ne te boole ko ak dara, muy jëf boole ak noppi. Noo koy sant bu baax, di sant sëriñ Mamour mi nga xam dama ko ne lii taxawaay bi ngay teew, li tax nit ñi am ci yow yëg-yëg mooy sa maam ji baax ji mooy Baye Cheikh Ndaw. Da doon kenn ci Cheikh Ibra Fall, ab liggéeyam kon mënta toog noonu rek ñu naa ana mook ana lu bokk ci moom. Mënul nekk, loolu tax mu di la fii. Waaw, sëriñ Aliou Badara koy ku xam Waaw, bàyyi si digg moom seet nag te ñëwagul ba léegi.
Am na lu la bàyyi si diggoon.
Tey.
Maa ngay toog di ko xaar, bàyyeegu ma la. Waaw, bu ko defee nag kon li Waaw, kon alhamdulilah.
Yow mi ne jàppal ne am nga ko tey.
Waaw, kon si Moussa noo ngi sant bu baax, jàppale sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor ñu bég na tey jii nag.
Ndeysaan.
Ndax moom lii rek la bëgg, murit bu murit rek la bëgg. Di sant nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu. Ko ci mel ni sëriñ Xalil Mbàkke xasida ak maa ay nit yii day toog ba yàgg nam ma ko woo ma téléphone ngir ma jàngal ko ko. Te am Mbàkke Mbàkke la sëriñ Tuubaa maam. Wóor na ma ne fi ne tey ji ma nga toog jàkkaarloo télé bi. Ndax bëggum bëgg Cheikh Ibra Fall. Keroog bi ñuy daje barabu Cheikh Ibra Fall moom laa doon jàngale.
Ndeysaan, xoolal loolu.
Moom laa ko doon jàngale.
Waaw, lii de ñu ngi ko fasee si barabu maam Cheikh Ibrahima.
Waaw, foofu lañ ko fasee.
Waaw.
Jotaay bi.
Buntu ko sëñ Fall lañ daje di dox jëm ca barab ci durus ba ñuy def sant
barabu Cheikh foofu lañ ko fasee sëñ Moussa.
Moo tax mënu woon ñàkk ni.
Amiin Fall.
Moo tax ma ne la danañu wér, danañ si yàgg ak mboolem ku ñuy déglu ku ñuy seetaan.
Amiin Fall.
Ndax li Cheikh Ibra Fall moo nu fi woo, moo nu fi dajale.
Amiin Fall.
Kon dañuy sant bu baax. Di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñooy jóg, ku ci mel ni Cheikh bi ma doon jàngal gaaw yi di Cheikh Daouda Loum ak Touba Tataguine yëpp, ñoo ngi leen di sant baax ak wëllëre yi. Chérif Assane mi nga xam ne ma nga ne xam naa ne caméraman waral na ma ko na xoolal tuuti, ndax moom itam 35 at nooy ànd ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Waaw, fu ma jëm ci àdduna ñooy ànd. Suñu diggante maa ngi moom raw moo romb bokk ndey ak baay, ndax su amee maam, su ma amee maam, su ñàkkee ma ñàkk. Loolu la Cheikh Ibra boole. Soo ma xoolee bët bu neexul mu jox la ba keneen. Kon loolu sëñ Mamour ante yàlla tax la. Loolu la ñu ànd man ak moom. Da koy sant bu baax nag, di ko ñaanal yàgg ak wér. Di sant nag boole nag ñi ñuy dégg ñëpp rek, wala di bokki tubaatul yëpp tey. Mën naa ne kenn nelawul. Mooy door ak Malick genn baaxoo jógee te muy sunu dëkku cosaan. Serigne Saliou Mbacke fonk la woon ma ko ne ma na nga ko yeesal te xam ne foo nekk maa nga fa. Fu ma amee lu ma neex rek maa ngi foofu.
Alhamdulilah.
Ba tubaatu, waaw.
Jërëjëf.
Ñu am nag sunu wëllëre woo magum taalib Sëñ Mor Aminta Fall la, muy Cheikh Fallou, Sëñ Fallou bu Sëñ Mor Aminta, muy Sëñ Ibrahima Faye mi nekkoon Louga. Daa wàcc, suba lañ koy ñaanal. Waaw, di ko ñaanal Cheikh Ibrahima Fall yokk leeram bu baax a baax ci barke jataay bi, ndax mën na ko, attan na ko. Kon noo ngi sant baax sa
Jërëjëf. Ñu ngi ñëw léegi si àdduna ndax day bëgg a jeex, ndax moom la ñuy tëjee. Sëñ Moustapha.
Waaw, man day
Santati nañ bu wër a wër a wër a wër. Santati nañ bu wër.
Sant la.
Ndeysaan.
Gërëm la.
Yow moom dañ lay bëggee sunu biir xol. Waaw.
Yéen na ngeen maa bëgg.
Yow moom kéemaan nga daal, macha allah.
Dama leen di ñaanal yàgg sëñ Mamour, sëñ Aline Badara, suñu borom dëgëral leen.
Amiin.
Suñu borom kàttanal leen.
Amiin.
Ndax umpantewuñu mag yéen benn yoon.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Muy guddi muy bëccëg, lu ngeen nekk rek woo ma. Kon loolu tawfeex la ak ànd la te amul genn naafeex. Yàlla na sunu borom dëgëral nu ko. Barke maam Cheikh Ibra.
Amiin.
Fii sama wëllëre bi daane la rek, loolu rek laa ciy sof, muy Abdul Xafoor Joom. Képp ku ko xam, xam ko ci ak dëggu ak taalibe ak bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko. Moo njëkk a roy Baye Omar Diouf ci man, ci li ma xam.
Waaw.
Waaw.
Am ci xaas lool.
Am ci xaas lool. Kon bu yàlla dogalee mu bokk ak moom jotaay bi, te yéen ngeen di jëmm yoo xam ne li ne fi moom rek moo ne ci yéen, muy bëgg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak di ko liggéeyal. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Jotaay bi daal murite na, am na solo lool. Te it li ma ciy neex mooy ñi ciy jëriñoo rek bëgg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, man loolu rek doy na ma. Kon maa ngi ñaan Di ñaanal sunu borom sama wasila Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Sunu borom gën koo dëgëral, gën koo kattanal. Liggéey bii mu nekk ci Ndakaaru di ko liggéey mook rakkam yi, sëñ Mbacke Fall Ngunda ak sëñ Cheikh Mbacke Fallum Cheikh Mbaye góor ak mboolem rakkam yi, sëñ Yàlla nag ñëpp.
Kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gi.
Kër sëñ Cheikh Mbacke gii ci Colobane.
Liggéey bu mucc ayib.
Liggéey bu mucc ayib.
Waaw, Yàlla na àgg moom.
Fii mu toll ñoo ngi ci millions yoo xam ne kenn mën koo lim. Waaye lépp Baye Fall yi fedd li seen laxasaay rek ngir bëgg liggéey bi yegg. Yàlla na yegg jàmm ci baaxu borom Tuubaa. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal sama ñaari waajur yi, soxna Faat Seck ak sëñ Moxtaar Seck, sunu borom defal leen tawfeex, ak képp koo xam ne soppe la wëlla la, sunu borom defal la jàmm ak tawfeex ak ngëneel ak barke ci wér ci barkeb xasida yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mamour, di lay yóbbante nuyoo ak ziyaaru Baye Assirou. Alalu Bamba.
Assirou, waaw.
Chaque fois ñu koy ziar bu baax a baax.
Murid la. Waaw, sëñ Aline, di sant bu baax nag, sant sëñ Moustapha.
Doyaluñ moom, doyaluñ, waaye nag moom.
Sëñ Moussa.
Waaw, maa la wax li, waaye dem dikk lay doonaat rek, incha allah dañuy ñëwaat, incha allah.
Ñu ngi koy sant bu baax tey ñaan Yàlla, Yàlla na nga am ngërëmal sëñ Cheikh Fall ndigal. Waaw, ñu ngi ziar baax sëñ Abdou Khafour, Yàlla na nga am ndigalal sëñ Cheikh Touba Samb, ngërëmam ci barke Cheikh Modou Moustapha Fall. Jàmbaar jooju nga xam ne moo leen bokk njaboot, 57 ans rek la dund, waaye ak ay góor Yàlla sëñ Modou Moustapha Fall. Waaw, di ziar mboolem njabootu Cheikh Fall gépp, tàmbalee ko ci Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci Ngunda sa bii, waaw, tàmbalee ko soxna Fat Fall Cheikh ba ci soxna Maam Oumy Fall, mboolem njaboot gi ak mboolem ñu joxoon seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjool ba ci ñi mujj ci njaarim, ñi nga xam ne sëñ Moustapha Fall leen wàcce ci daara ji. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar bu baax nag soxna Mati bëgg Fallu, ndeysaan, di ay jàmbaar lool, ñoom sax kawe gi tey ñoo barkeeloo kawe gi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, soxna Mariama Thiam moom sëñ Fallu, sëñ Modou Aminta, di ko ziar bu baax, di ziar bu baax a baax mboolem nag ñi nga xamante ne bi ñoom lañ bokk liggéey bi yëpp, sëñ Pape Thiam.
Pape Thiam bu Genoa.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Mu ngi yëglu tey yóbbante
Waaw, moom murid la, moom ci liggéey bi la bokk, ci liggéey bi la bokk. Soxna Fat Diagne, soxna Fat Saliou Diagne, tey nag day bisam. Tey mooy bis bi nga xam ne ci la ko Cheikh Fall boole woon ci boppam. Waaw, maanaam nag xam naa moom xam nga ko moom lu ñëw da koy santaat Cheikh. Waaw, tey la bisam. Moom nuñ koy wooyee te sax bis boobu.
Anniversaire la.
Waaw, ma ngoog, waaw, ma ngoog, waaw, tey la. Waaye tey jii na ko maam Cheikh xëcc nag boole ko ci boppam. Waaw, tànn ko nag mu tombeek talaata ji nag, tey ñuy talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall di jës bu murit. Waaw, soxna Fat Diagne murit la nag, moom sëñ Fallum sëñ Modou Aminta Fat Saliou Diagne, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kooku moom daa jaral beral nuyoo ak ziar ak ñaan, te Yàlla def ko muy mag, sama borom mu jox ko addiya, ndax xam nga ne addiya rek la ñuy liggéeyal ñoom. Ay jàmbaar lañ lool, di leen ziar bu baax a baax. Waaye di ziar nag mbooleem njaboot gi, soxna Seynabou Thiam Baye Fall moom depuis mi ngi topp jotaay booba léegi, ndeysaan, boobu ba léegi mi ngi yëglu, mi ngi noos nee na ci jotaay bi. Di ziar baax sëñ Xaadim Cissé, moom itam nekk fële ca Ngaay, di jàmbaar lool, di ko jaaree ndeysaan way juróom woowu itam, sama borom dolli ay leeram. Di ziar mbokk yi ñu doon topp sëñ Aliou Badara, soxna Baye Talla Gaye, ñàkkul moom mi ngi noos ci jotaay, ndax moom nee na ma dama leen di teel a dàkk bala ngeen di tàmbali. Kooku moom lii mooy jotaayam, ndax day dund maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem murid yi nga xam ne na saa bu talaata jotee seen yitte yëpp ci jës bu murid lay nekk.
Soxna Ndeye Thiam ñu ngi koy ziar ci Touba ak bàjjan, sama bàjjan Nogay, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Soxna Maam Fall it ñu ngi koy ziar bu baax, di bàyyi Fall borom ndam àjjana, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, sëñ Mamour. Xam naa kon ñu tëjee rek ba maanaam way yu am solo yooyu yu Cheikh Moussa Ka, àdduna ndax day bëgg a jeex. Ñun ñëpp ñu soññee ko si joxe ndaje incha allah ba beneen talaata. Jaajëful baax sëñ Madieng si mii ñu doon jàppale ci wàllu liggéey bi, Madieng si Baye Fall. Waaye te sëñ Dame Thioune mi nekkoon ci wàllu réalisation bi, àndoon ak sëñ Abdou Sow, di ko ziar bu baax a baax si wàllu son beeg vidéo bi. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, xam ni jotaay bii dinañ ko gën a yaatal beneen yoon, ndax kenn doyalul. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, ab seddu dem ba doom dikkeem, Cheikh Ibra Fall ay doom dikkeem, ndax moo rawi bokk rawi doom. Topp ma waaj leen di pa.
Ab seetu dem ba doom di kem, Cheikh Ibra Fall ay doom di kem. Cheikh Ibra Fall rawi bokk rawi doom, topp mi waaj leen mooy pexe. Ab seet morom yaay topp ma, sëriñ muy yaay topp ma, yim na waale seen pama te boppam ngeen di fexe. Cheikh Ibra Fall ngam nga lam ni na loolee taxam mu na dina fekkoon na Bamba sotti na wàcc na aljanaay texe. Cheikh Ibra Fall mas nay xibaar ak jébbuloom, bay wax na Yàlla mi ko moom, moo ko ne Cheikh Ibra Fall Sëriñ Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Daktal ko yoonu ab murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex texi. Mu dal di dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Dakar ci njàng lay xami pexe. Mu tëdd ko bil si xaar ba batin mu xëy ba tisbaar. Sëriñ Matar Ture fa jaar laram nga woon ko ay pexe. Àdduna ndax day bëgg a jeex, am gaañu baañey bëgg a jeex, am bari ndaw yeey bëgg a seex. Moo gaañi xam naka pexe. Ka xamle woon ak tarbiya ak a xamoon ak tarbiya. Moo buñ demee ba surga yi ku leen di wax naka pexe. Ka woote woon ca àdduna ba ñëpp wuy ci fa àdduna, nan jiima dëddu àdduna te jiima way ji mooy pexe. Cheikh Bamba dem ci wam sasin, Cheikh Ibra Fall dem ci tam sasin. Kon ñii fi des ku ni dese yenu murit naka pexe. Ab seddu dem ba doom di kem, Cheikh Ibra Fall ay doom di kem. Cheikh Ibra Fall rawe bokk rawe doom, topp mi waaj leen mooy pexe.
Sëñ Alioune Badara, tubaarkàlla, macha Allah. Waaw, liñ ci bëgg yëpp du ma ko man.